Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen di nu ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxir lu waral suñ farlu. Tektal du tay mukk, du bàyyi mukk ci seetal leen ko xam ne que njëriñ leen ciy séentu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Kooko di kan ki nga xam ne que du doyal ci moom, duñ doyal ci moom, di ngeen di émission am day neex, day am njëriñ. Xam naa nag tam ngeen ne ni ma koy dëbbale ëpp na, déedéet, man xam ngeen ne mësuma defal ab sëriñ témoignage bu dul dëgg. Gis ngeen sama liggéey sax damay mel ne ko weddi, déedéet, weddiwu ma de, mais ku yor njëriñ ba mu leer na ma ne yaa ngi jëriñ nit ñi te loroo leen rek, bu may wax ak yow damay nekk en l'aise, damay bëgg wan ne bu dee am na ñu naan dóorkat, bu dee am na ñu naan tappalekat, bu dee am na ñu naan naxaatekat, ki bokk ci. Ndax lan lu ne fang kenn du ko jeex. Du ma gis dëgg ba pare dëgg ci sama tànk, mais du ma gis tamit lu dul dëgg di ci ànd mukk. Kon ñi ngi dalal kii di Cheikh Konté, bu la neexee Cheikh borom produit yu baax yi, Cheikh mi nga xam ne que miine na Touba ba mu dëgër mu teel boppam, miine asalem ba mu dëgër mu teel boppam, nga xam ne que kuy wër produit yëpp dugg asalem rek, borom produit yi moom ngay seet. Te gis naa ko mi ngi nii asalem nag day yëngatuwaat bu baax a baax a baax. Cheikh nee na daal bu nekkee Sénégal dina fexe ba yëngal asalem bu baax a baax, clients yi di gis seen bopp, kenn sa garab du tardé, sa bagage du tardé, GP yi tamit lépp day leer, mu wax la ni nga koy utiliser. Cheikh Konté, bu la neexee nga ne Cheikh borom produit yu baax yi, yaa ngi ci Tektal TV sa télé, émission Tektal sa émission, looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan te duñ doyal ci sa émission.
Waaw, asalaamaaleykum waa téléspectateur wala internetu Tektal TV, maa ngi lay nuyu di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu képp ki nga xamante ne ni maa ngi jëflante ak yow, moo xam ci Sénégal, ci bitim réew, ci fépp ci àdduna bi daal, macha allah, moo xam Amérique, Espagne, Italie, France, UK, Sweden, comme Angleterre, UK, xam nga. Di nuyu ñëpp, waa Dubaï, waa Espagne, xam nga, fàttewuñ leen, waa Danemark, waa Gambie ak waa Mauritanie ak waa Sénégal, fépp ci Sénégal, macha allah, ñi ngi fa jëflante ak ay doomu aadama, ay sénégalais, ay gambien, ay mauritanien ak ay tubaab ak ay naar ak ñeneen ak ñeneen, yeneen i xeet daal, ci xam-xamu baatin, di xam-xamu aada ak cosaan, di xam-xamu baatin, macha allah, ci wàllum faj, moo xam feebar war a faju, macha allah, ñi ci wàllu xam-xamu ñaan ak seet ak sarax, macha allah, ci seen dundin ak seen nekkin daal, macha allah daal, wax dëgg Yàlla. Xam naa buñ gënee xuus, incha allah, dinañ waxtaanee ci wàllum faj, moo xam ñi nga xam dañoo feebar war a faju, dem fu nekk wéruñu, dem hôpital bu nekk wéruñu, wala xamuñ sax lan moo leen dal, ñi jaaxle seen bopp, mënuñoo comprendre seen bopp, mënuñoo understand seen bopp. Lépp incha allah dinañ ko waxtaane, te lépp xam-xam rek lay doon ak macha allah teg ko ci lu wér te wóor, macha allah daal, di jaajëfal ñëpp, di nuyu ñëpp daal, macha allah.
Macha allah, jërëjëf Cheikh Konté, Cheikh borom produit yu baax yi. Bindal numéro yi, am na WhatsApp, appel normal ak yëpp, mi ngi asalem. Fi nga nekk ci asalem fan la boo koy tegtal kuy ko ñëw boppam sans woote?
Kuy ñëw day ñëw ba aslem raay ba.
Raay ba.
Aslem raay ba siiw na, ñu bari dañuy foog ni raay train moo fay jaar. Yooyu foofu nag amul train. Ñu bari des fois ñu fa mës a ñëw dañuy foog oto raay moo fay jaar daal, fekk du loolu. Foofu moo tudd noonu rek.
Moo tudd raay ba.
Boo ñëwee ba foofu, boo laajtee aslem 1 école Lyon.
École Lyon.
Dinañ la ko wan, macha allah. Boo ñëwee ba foofu, boo laajtee, waaye boo balaa ngaa ñëw, boo wootee, incha allah, ba xam yow li nga bëgg, ba xam am na fi wala amu fi. Moo gën ngay ñëw ba pare fekkee li nga bëgg amu fi, ñu yàqal la sa temps yooyu. Loolu tamit dama ko faral di wax clients yi yooyu. Comprendre nga, ñun bëgguñu suñu kër sax di fees wala yooyu.
Comme
gars yi bëgg, waaw, xam nga mi ngi noonu daal. Am na ñoo xam jëflante nañ ay nit te mosuñ ñoo teg bët. Xam nga li may faral di wax des fois, nit ki mën na ñëw sax bañ ma gis, waaye garab gi ma la jox moo lay faj. Xam nga mën nga ma bañ a gis, mais garab bi moo lay faj. Xëy na sax des fois cofeel bi dama am ci nit ñi bëgg ma gis ak yooyu, waaye lépp amul benn problème. Boo ñëwee ba asilam raay ba, boo laajtee école Lyon, incha allah dinañ la ko wan. Boo laajtee foofu Cheikh wala nga war ci numéro yi, incha allah ñu gën la indiqué, gën la tegtal daal ci kàttanu Yàlla. Moo xam ñi nga xam dañu bëgg a faju ci seen wàllu feebar, wala ñi nga xamante ne dañoo mënul comprendre seen bopp, seen àdduna, xamuñ lu leen jàpp, moo xam lu nekk, waaw, lépp daal incha allah daal ci xam-xamu baatin dañ leen ginde, ak ci wàllu sunguf, ci wàllu xeetu plante, macha allah, ci garab yi ñuy faj ak yooyu daal, ak ci wàllu ñaan Yàlla, ci wàllu jot ak lépp daal, macha allah daal, ci aajo doomu aadama yeeg yooyu daal, macha allah.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Konté, Cheikh borom produit yu baax yi nga bindal ci écran bi. Bindal numéro yi nag, bu ma ko soxlaa ci laa koy jote moom ci boppam nag. Il faut ngay insister di ko jot ndax day yennu àdduna appel. Defal 78 397 65 93, 78 397 65 93, 78 day leer na nag, maa yow bokk numéro yi ñu jël, bindal, doo ma waat di ma ko laajaat. Defal 78 397, mooy 3 la ak 9 ak 7, ah 93, ah 65, 6 ak 5, 93, 9 ak 3, 77 397 65 93. Beneen bi 78 475 06 ñaari yoon 06 06, 78 475, 4 la ak 7 ak 5 pour ku déggu daaj, 06 06 mooy deuxième numéro. Beneen 78 116 15 48, 78 116 15 48. Beneen bi nga def 70 592 93 94, 76 70 592 93 94. Cheikh Konté, bu la neexee nga ne Cheikh borom produit yu baax yi nekk ci asalem ci wetu école Lyon, nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko leneen, ñu bàyyi Yàlla mi nga xam ne que tëlewul dara te mën na lépp. Cheikh Konté, gis na ne nit ñi léeg-léeg dinañ xeex. Parce que tamit ñenn ñi ne dinaa dagg émission yi, mais tamit koo xam ne que dafay maîtriser waxam. Boo bàyyee mu jeexal émission bi foofu te ngeen yor yu bari yoon bëgg a dugg, kenn ku nekk soxlaam. Bu ma ko daggee ngeen comprendre ne loolu la quoi. Yi ma bëgg a noté bari. Mais da ngay seen koo xam ne que dañuy xeex wala nit jiitu ko wala muy xeetu sànni nit korte. Korte mu yàqal nit. Ku bëgg a mucc ci korte ba buñ ko sànnee du jàpp, ak koo xam ne que sànni nañ ko korte mu jàpp. Ñàkk gàllaaj lay waral. Ak bu loolu yëpp amee ba pare dindi ko nan lay mel, ak ku am signe korte nan lay mel, ñu xam ne kii doon ko korte.
Waaw Cheikh, jërëjëf. Nit ki moom bu nekkee ci àdduna, surtout si suñuy société, ñun nit ku ñuul, xam nga nit ku ñuul moom ku nekk xam na ni mu mel.
Soxor gi.
Macha Allah, ci soxor gi nit ki dina bokk nit ndey ak baay mu soxoree la. Nit ki dina nekk, dina bokk ak nit papa kese mu soxoree la, wala yaay kese mu soxoree la, wala sax si bërëbu liggéeyukaay, wala leneen ak leneen ak leneen. Xam nga macha Allah daal dafa bari ay kii yoo xamante ne gars yi ñu ngi noonu. Waaw, mais ku bëgg a mucc ci kortu dafa am ay xeetu kaaraange yoo xamante dañ ko siy liggéey macha Allah. Ba boo ko takkee ku la mënti sànni kortu du accident. Loo xamante dañ koy liggéeyee ci mbaam.
Ci mbaam.
Ci mbaam àll. Wax dëgg Yàlla dañ koy liggéeyee, boo ko takkee nit lu mu dóor kort bu mbaam mi, mbaam foo ko fekk mi ngi pët pët. Li sëñ Saali waxoon ndeysaan, pët pët tàqaliwul mbaam ak i noppam la nekk sa nopp ba moo tax muy pët pëti. Moo gis mbaam chaque jour tout chaque seconde da ngay gis muy pët pëti nopp yi nii yëngal. Loolu si lañ ko léegi lu ñu sànni mbaam mi, loolu bu ñu ko jëlee si mbaam moomu, mbaam mi da day dund nag. Macha Allah, wax dëgg Yàlla si ginnaaw këru àll lay nekk, waaye dafa am yeneen xam-xam yi muy àndal. Macha Allah, ba nit ki bu ko takkee wala mu teg ko fu muy nekk rek, macha Allah, luñ ko mën ci def du ak si Yàlla xam na loolu. Te xam-xam bu wér te wóor la, xam-xam bu ñuul la te nekkul danger, te macha Allah xam-xamu cosaan la. Man cosaani maam laa yor. Macha Allah, xëy na xam-xam yooyu bi ñuy kii samay waajur sax xëy na ñëwuñ ci àdduna. Waaye Yàlla moo ma dimbali ma xam ci lu bare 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 li ma Yàlla may ak li ma gëstu macha Allah.
Macha Allah.
Teg ko ci xam-xam bu wér te wóor, bañ a tappale, bañ a naxaate daal macha Allah.
Macha Allah.
Képp ku ñu kortit, wax dëgg Yàlla boo ñëwee wala boo ñëwut ñu dindi ko ba set wi. Kiñ ci mujjee faj ci wàllu kortu Gàmbi la. Fan yële si ginnaaw ak ginnaaw. Avant maa dem Espagne, dama demoon Gàmbi doon fa faj.
Maa ngi ci bëgg a wax sax ngay kii, waa baax na après.
Waaw, explication Waaw.
te boo ma Gàmbi quoi. Ak ni ma la ma
Beneen yoon ñu dem incha Allah. Di nuyu waa Gàmbi yëpp, di nuyu ndeysaan ñi ma fa taseel ñu jóge woon Amérique ak yooyu, di ko di nuyu benn waay bu ñuy wax Cendu.
Cendu.
Macha Allah, ma fajoon yaayam sax, xëy na dinañ ñëw ci loolu.
Dinañ ñëw ci loolu.
Ci loolu
benn histoire bi waxal nu histoire bi.
Xëy na kon dinaa tëblale.
Di nga tëblale.
Waaye garaawut, dinaa ñëwaat ci affaire korte bi.
Affaire korte bi.
Waa ji daf ma gis di ko nuyu bu baax, xëy na bëgg du nekkul lu garaaw moo tax ma tudd turam.
Waaw, côté ko rek.
Dafa xëy na daf may seetaan si télé yi. Xam nga man des fois nga génn nit xam la si télé yi, nuyu ne diw nangam kañ nga fi ñëw yooyu. Fekk moom Amérique la nekkoon, dafa ñëwoon holidays, dafa ñëwoon vacances Gambie. Ma dem si bërëbu liggéeyukaay heure reer, ñu dem ma ànd ak ñi may jàppale si liggéey bi. Di leen nuyu ak sama chauffeur Moodu. Ak beneen Moodu bi, Moodu Gay, sama chauffeur ak Moodu bi may jàpp si liggéey bi ak ñeneen ñi may jàpp si liggéey, ma leen nuyu. Ñu ñett ñoo demoon. Ñu demoon di fa faj, ñu invité ma si benn rajo Gambie. Am koo xamante ni korte moo ko kii yoon ci loxo, loo xamante ni yàqal na ko liggéeyam. Macha Allah, da wax dëgg Yàlla ay weeri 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 weer. Xëy na sax maa ngi jéggalu, maa ngi laal fële ci affaire korte bi. Waaye baal ma continuer fële. Ci loolu moo ma yóbboon Gambie ko ay faj. Waaye waa ji ki ma lay wax ni dañoo tase woon ci bërëbu liggéeyukaay ci loolu. Mu gis ma fa ne waa sëñ bi kañ nga fi ñëw nangam, man dama lay suivre affaire yooyu noonu xam nga. Mu ne ma yàgg naa la suivre nangam ak nangam.
Mu ne ma kañ nga fi ñëw, ma expliqué ko. Ndeysaan jour boobu moo fayoon lekk yi fa nekk yëpp, reer bi ñu doon reer ak ay boissons yëpp moo ko fay. Nit ku baax macha allah, di ko nuyu. Mu jóge woon Amérique ñëwoon Gambie vacances macha allah. Ci loolu mu expliqué ma ndeysaan ba ma seetal ko ay mbiram ak soxna ma nekk sa soxna si jàpp ko bu baax, nit wërsëg la, nangam ak nangam macha allah, affaire yooyu daal. Mu ne ma woon seen Gambie sax wala xëy na sax bëgg ma dugg si vie privée mag yooyu.
Waaw.
Macha allah, di jéggalu. Waaye danooy bëgg di wax li nga xam ne moom laa kii daal.
Côté daal, waaw, côté
Waaye des fois du ñàkk xëy na mënoo expliquer lépp daal. Comprendre nga ci loolu.
Mais Gambie daal neexoon na.
Mu ne ma sama yaay jël naa ko yóbbu ko ba Amérique pour faj ko ay tànk yu metti. Wallahi lazim gisul résultat.
Gisul résultat.
Mu yóbbu ko Sénégal ak Gambie ak fu nekk mun fexe gis résultat. Mu yóbbu ko ba Amérique fi mu nekk moom. Yóbbu ko fa ba Amérique gisul résultat ci loolu. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko ñëwal kër ga nangam ak nangam, jox ko sama numéro Gambie bi ma yoroon. Comprendre nga ci loolu mu ñëw kër ga mu jël ay garab jox ko ne ko na ko defee nii naan lii nangam lii lii na ko togg def ko nii mu koy maasi tànk yi bu nuggee quoi, tàngul seddut ak yooyu. Matin midi soir mu def ko une semaine macha allah, Yàlla may ko ci ay résultats yu bare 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 bari macha allah. Te sant Yàlla ci loolu xam nga wax dëgg Yàlla di ko nuyu bu baax a baax. Sama WhatsApp bi dafa planqué woon moo tax, mais xëy na kon ma génneel la audio. Wax dëgg Yàlla. Wax dëgg Yàlla xam nga WhatsApp bi dafa am problème.
Bi gëm naa la yow moom preuve ngay waxe.
Dafa am problème.
Comprendre na.
Gisoo nii lay def. Nii boo duggee si application bi nii lay def.
C'est ça.
Comprendre nga dafa am problème. Xam naa message li mu bareek yooyu moo tax. Ci loolu xam nga ñu faj ko, gisoo nii lay def. Amul awma ci accès nii quoi. Comprendre nga moo tax kon ma génneel audio.
Ouais.
Comme si téléphone bi la nekk moo tax. Ci loolu moo ko faj ko wax dëgg Yàlla mu sant Yàlla bu baax a baax ba kii ma naka ba ni ma dinaa am ñeneen ñoo xam dama leen booleeg moom, maanaam yaayam tane na mais rakku yaayam dafa am tànk yuy metti. Léegi nag mu ne ko kañ la sëñ Seex di ñëwaat Gàmbi ak yooyu, parce que kooku tane na macha allah, mi ngi yëg tane bu baax a baax a baax a baax a baax.
Comme li tëj américain yi li leen tënk lijjanti.
Koo xamante dañ ko jël yóbbu ko ba Amérique pour faj ko tànk te mu të américain yi doomi Sénégal di nit ku ñuul faj loola.
Te mënuñ ci dara. Di nit ku ñuul, waaw.
Lu raw lool sax dama koy faj macha allah. Xam naa buñ gënee xuus si émission bi macha allah daal.
Non ça.
Loolu daal dund naa ko Gàmbi ak tànk yu metti ba munoo dox.
Jeex na, mais ñu jàngataale ci daal tànk yu metti moom da nga koy faj.
Moo xam nga nekk mère wala pa wala jeune wala at yoo mënte am munoo dox wala ngay yor beeke wala ay bant pour dox di jàppandoo ko yooyu. Billahi ma faj la ba nga wér macha allah.
Faj ba mu wér. Jeex na, nit ki da yéeg ci escalier yi nu mu ko neexee.
Waaw. Nu mu ko neexee moo xam mère am na keneen koo xamante ni yàggul dara. Benn jigéen bu nekk ba côté Mbour yaayam moom it loolu ko daloon daan dox benn pas sonn taxaw. Waaw du mun demaat fenn. Bi ma ko joxee garab yi une semaine yi mu ne sama yaay day dox ba ay 10 pas, ba ay 10 pas. Waaw ay fukki kii day dox ay jéego jéego.
Waaw.
Nice macha allah. Ma ne kon boo gën a continuer garab yi dina gis gën a gis ay résultats. Mu ne ma lii kay Yàlla xam ne mosu ko see am nangam ak nangam. Xëy na du ñàkk après ma jox la audio yi xëy na nga teg ko.
Jeex na.
Yooyu sax xam naa si téléphone bi la nekk mais beneen bu Gambie bi moom si téléphone bi la nekk moo tax.
Incha allah.
Ci loolu beneen waa ji nga def affaire korte bi.
Kort.
Kooku amul fu mu demul ci këruk àdduna. Wax dëgg Yàlla sonn na lool. Xëy na Yàlla moo ma dimbali woon ma ne kat Yàlla lu mu tudd si yow rek day am ndeysaan. Parce que des fois nga gis ku jaaxle lool ku feebar mu dugg fu nekk gisul résultat. Sa yaakaar tas, sa yaakaar jeex. Fekk xëy na yow fa sa yaakaar fa muy jeexe la la Yàlla di dimbale di la xettalee.
Ndeysaan. Li la Yàlla dimbale.
Ñooñu loolu moo leen daleen ci man ak borom korte bi. Borom korte bi mu ñëw kër ga dinaa la jox vidéo bi nga teg ko xam naa incha allah.
Incha allah.
Kooku dama ko faj avant ak après si 3 fan.
3 fan.
Loxo bi fii moo newi woon. Xëy na sa vidéo bi doo mën a gis comme dëggantaan bu la boo ko tiimoon jëxëran nii ngay comprendre quoi.
Mu ëpp
Comprendre nga xëy na vidéo bi di nga xaw a comprendre gis nii nga xam ne lii metti woon na mais boo ko tiimee ngay gën a comprendre ngay gën a xam ne daal lii kii na daal lifin na.
dina waaw, mais day des. Li nekk ci moom carrément.
Ci loolu mu ñëw kër ga ma jox ko garab ne ko nangam ak nangam, jox ko li muy suuroo, jox ko ne ko naanal li nga def ko nii ak nii ak nii. 3 fan wala 2 fan affaire bi toj, góom bi deñ, nga dem raxasi ko.
Nga dem raxas.
Comprendre nga ci loolu mu utiliser ko 2 fan xaw ma ñett wallahi mu woo ma ne ma macha allah ba mu avant mu fa ñëw dama def vidéo avant ak après parce que lépp loo gis dafa am preuve. Ñun moom dépassé nañ sax xanaa preuve parce que présenté tuñ suñu bopp waaye du question rëy rëy lu wala yooyu waaye Sénégal xëy na liggéey yëpp bokkul.
Non, àdduna xam na la léegi.
Liggéey boo gis dafa ànd ak preuve. Xëy na du ñàkk naa jox vidéo borom korte boobu après nga dugal ko avant ak après.
Bon kort ma dugal.
Te Yàlla xam na ni dem na Casamance ak Gambie gam nekk wër na ko Sénégal ak Gambie ak dëkk ya ko wër ak feneen ak feneen.
Incha allah.
Yàlla dimbali ñu faj ko. Xëy na ndamoo wuñ ko parce que du ma ni guléet ci loolu.
Macha allah.
Touba dem naa fa am na koo xam ne dëkk naa ak moom suñu koñ. Wallahi lu mel noonu daloon ko mu dem foofu yëpp tund woowu yëpp si Touba amul ko faj. Ma ñëw mu ne ma lii ma dal ma xool ko ma ne ah ma ne ko waaw. Ma jox ko li ma ko jox wallahi Benn fan kooku la amoon. Ki may wax mas naa ko tudd sa émission yàgg na, mais des fois dama bëgg di tudd turu nit ñi wala yooyu.
Mos nga da ngay côté xam naa li nga wax.
Parce que fii xam-xam moo fi nekk, li ñu yor làmbatu wuñ ko, xam-xamu cosaan la, xam-xam à base des plantes médicinales organic products, macha allah, di xam-xamu cosaan. Xam nga ci loolu daal, waaw. En tout cas daal ñi ngi jàppale doomu aadama yi, ñi nga xamante ni si seen dundin la ak seen nekkin, ñi nga xam dañoo feebar ba yaakaar amatuñ yaakaar si seen bopp daal, macha allah daal, wax dëgg Yàlla, macha allah daal.
Waaw, macha allah.
Du ñàkk xam naa après naa la jox vidéo bi nga teg wàllu korte bi avant bi ak après bi, waaw.
Ma teg après bi incha allah dinañ ko def, xool ko sax bu soobee Yàlla, ñu xool ñëpp ànd gisandoo ko bu baax a baax a baax a baax ci Tektal TV ak Cheikh Konté borom produit yu baax yi, macha allah, résultat rek a wóor. Cheikh, kon daal ci gàttal korte moom ku ko am ak ku ci bëgg mu ci bu ñëwee nga dindi ko
Bu ñëwee ma jàppale ko incha allah rabbi.
incha allah. Cheikh, dafa am beneen feebar bu raar, feebar bi léegi mel li commencé bari, te léegi liñ ne moo koy joxe moom bu dee loolu la, man mii damay xalaat lu tax jëlaguma sama wàll ba léegi, muy goitre. Goitre nee nan stress moo koy joxe, xalaat bu bëri wala nangam xatu xeet googu quoi. Ñu bëri di ci jël seen wàll ba xale yu ndaw di jël goitre. Yow lan moo koy indi ak lu koy dindi ak comme am nan lay xam ne lii goitre moo ko jàpp?
Waa goitre li ko indi bari na, xëy na mënuma lim lépp wax dëgg Yàlla, waaye stress moom 100% mooy ci li ko indi.
Li nga ci mën a lim. Waaw,
Ñi nga xamante ni surtout ñi nga xam dañuy ndeysaan du sax néegu sëy, dama naa ñëw si néegu sëy parce que bari na ñu may jëflante ci wàllu woowu xam ne dañuy am borom kër ndeysaan wala seen borom kër tukki ay at ñëwuñu, ñu dund xalaat yooyu, stress boobu, naqar boobu, duñu sax nelaw.
ay at ñuy xalaat rek.
Wala ñu si bari suñu may faj ci ñooñ la ëppee daal. Wala ñuy dund seen néegu sëy naqar yoo xamante ni mënoo ko expliquer si àdduna, wax dëgg Yàlla, waaye stress moo ko indi bu baax.
Waaw,
Am na tamit ñoo xamante ni ndeysaan dañuy foog ne goitre moo leen dal, fekk du goitre, fekk enzyme la boo xamante ni des fois tamit sa fii moom mooy metti trop, doo mën a wan dara, doo mën a wax sax.
metti.
Am na ko ma si mujjee faj ci wàllu enzyme, waaye dinaa ñëw si goitre. Yëpp si fii lay, si put lay nekk ay yooyu, si amygdale yi daal, macha allah. Am ñoom si amygdale da infecté, ñuy def sax mauvaise haleine ak yooyu, ñuy foog ni goitre la tamit, fekk du goitre tamit. Dafa bëri ay façon, waaye bépp feer boo xam dafa nekk ci put dama koy faj, dama koy jat, jox la ay garab, macha allah, nga utiliser ko gis ay résultats yoo musta gis fenn fenn, te si une semaine laa lay faj.
Da nga koy faj, da nga koy
Bu dee goitre moom dina ëpp une semaine tuuti, ay 2 semaines ak yooyu maximum, mais une semaine une semaine yi nga ko commencé di utiliser garab gi si ngay gisee ay changement bu baax.
une semaine. Mais bu mu lekk lu ko neex dem fu ko neex.
Man sama garab yëpp dans la première semaine ngay commencé gis résultat, in the first week ngay start gis results yi.
Première semaine.
Dans la première semaine ngay commencé gis ay résultats.
Barke Rasul, yes.
Loo gën a utiliser garab gi ngay gën a gis ay résultats ak bu mu ci manti doon, tànk yuy metteeg, bëñ buy metti, biir buy metti, bopp buy metti, bopp buy metti moom jooni jooni la, biir buy metti jooni jooni la, ak yeneen yu bare bare bare, tànk yu metti ba mënoo dox ak prostate ak asthme ak estomac, xam nga, macha allah daal, xam nga, waaw.
Kon mën a déggal ku am goitre bépp bépp buy bi joni joni. Yëpp naa ñëw ndànk ndànk go macha Allah, goitre laa bëgg a wax, ku ko am kon jërul muy dem di opérer, jërul muy xool ay analyse.
Ku ko am jërut dem opérer. Enzyme ku ko am jërut nga dem di ko opérer. Bépp feebaru put boo am jërut dem di ko opérer.
Ñëwal ci Cheikh borom produit numéro.
Billahi même boo ñëwut it, bu fekkee da nga sori, ñu yónnee la garab wala nga ñëw fi ñu nekk HLM, macha allah, boo ñëwee nga fekk ñu fi, ñu jox la ay garab yoo xamante ne nii ba nga dalee faju ba léegi mosoo gis garab yu ni mel, te ak te aussi mosoo gis daal tane ci suñuy garab daal yoo xamante ni daal yàgg nga jël ay garab daaw gis tane, nga ñëw jël suñuy garab gis ay résultat yoo musta gis fenn daal, te macha allah daal.
Numéro yaa ngi ci écran bi.
Te yooyu dañ koy jat, boo ñëw dañ la koy jatal, macha allah, wàññ jël jat li ñuy jat nangam nangam, jat li ñuy jat, jox la ay garab nga utiliser ko gis ay résultat.
Da nga koy jàpp, macha
Fii xam-xam cosaan moo fi nekk daal, wax dëgg Yàlla, macha allah.
Allah.
Enzyme bu fekkee da nga am enzyme tamit, lu mu metti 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 metti, lu mu metti metti, buñ ne dañ koy opéré sax jot opéré.
Kon même
Am na ko si faj fii yàggut, papa la may woowee, wala l'enzyme, benn jigéen, xam nga, wax dëgg Yàlla, macha allah, ci loolu ba mu waxoon ko yaayam, moom dafa tiit bu ñu dañ koy opéré, mu tiit, ma ne ko lu jarul tiit, ma jox ko garab jat ko 2 fan ñett, mu ne ma barke Alxuraan tane na, wala l'enzyme mi ngi lekkat lu ko neex.
papa te tem wala ma xam naa te ne na wér peng, macha
Aussi da doon tiit teg si ay jamono, da doon tiit, ma jël affaire nekk balaa ngaa tëdd kat raay ko sa suufu ween bi nangam nangam ak sa kii yooyu, xam nga, macha allah, da daan tëdd guddi di tiit, di taal lamp yeeg yooyu, xam nga, macha allah daal, waaw.
macha Allah. Kon mën a déggee daal ku am goitre même bu commencé dem hôpital toppi traitement bi, bu ñëwee nga àggale ko.
Ah, maanaam daal xëy na toppi traitement, am na ñoo xamante ne xëy na hôpital lañ gëm, dëgg la. Des fois mën nañ topp ba loolu dem duñ gis résultat, wala ñu topp ay attaque 2 ans di jaabante jaabante jaabante.
Waaw,
Képp ku ma wóolu pour nga ñëw, bu la neexee bàyyil garab, bépp garab booy jël ci këru àdduna, waaw, moo xam jabet ak lu mu mënti doon, bàyyil garab bépp booy jël, ma faj la ba nga wér.
ci këru àdduna nga lijjanti ko. Ah, jabet da nga koy faj ba mu wér peng.
Même jabet bu def tànk ci góom wala fu mu mën a def tànk, jabet bu def góom, ñee dañ koy dagg, billahi buñ ko dagg, boo ñëwee ma faj la ba nga wér pelek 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 pelek.
Waaw, bu la gisee duñ ko dagg. Dégg ngeen ko kon.
Jabet bu def góom, am na ñoom dañuy def, am na ñu dem si sëriñ ñu leen jox ñu am jabet bu def góom, Ba pare ñu dem ñu leen jox ay sunguf di koy tay si góom bi muy gën a métti.
Jógul muy gën a mel.
Man du ma la jox lu ñu tay si góom, dama la jox la da nga koy naan. Mooy dem ba fermer góom bi ba mu wow pelek, wér pelek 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 pelek.
Danga koy naan.
Loolu moom amul fu mu fi ma si télé, si télé laay waxee.
Nit ki doxi soxla. Kon daal mag mu am jabet ak xale bu am jabet. Waaw.
Ku am jabet bu def góom ci tànk, jarut ñuy dagg sa tànk.
Waaw.
Am na ñum rey, man gis naa ñoo xamante ne nii ndeysaan, di nuyu sama benn xarit, moom avant mu may xam, wax dëgg Yàlla am na mbokkam mu rey.
Ndeysaan.
Ak ñi des fois ñenn ñi may dégg.
Ab sëriñ.
Non, du sëriñ, du sëriñ, kooku ab client la, macha allah daa wax dëgg Yàlla.
Ah. Am na mbokkam moom rey, nu mu reyee mbokk mi?
Mais maanaam dafa amoon jabet, mu am góom ci tànk, mais da ko doon nëbbaale, da ko doon nëbb ay mbokkam daal ci li ma wax.
Waaw. Di ko doon nëbb, waaw. Waaw.
Wax dëgg Yàlla ci loolu après affaire bi dem ba infecté, dégg naa mu jur cancer ci mu topp deret ji circuler affaire yooyu noonu.
Waaw.
Après nag balaa nit ñi mbokkam di ko découvrir, après fekk affaire bi gagné na ko daal.
Gañe na ko.
Waaw, même nit kii daal wax dëgg Yàlla ku am jabet bu def góom ci tànk jarul ñu koy dagg.
Ah, ni mu waxee laa comprendre.
Loolu moom hôpital dagg rek lañ ci xam.
Jaruñu ko daal.
Billahi boo ñëwee ma jox la garab yoo xam boo ko utilisé sa góom day wér pelek, jabet bi dañ ci yow ba am nañu ay jabet du wér.
Ba nit ki mën a dem petit camp ji quoi. Barke Rasul.
Billahi wallahi wala moo xam paa la, moo xam jeune la, moo xam góor, moo xam jigéen, bépp doomu aadama boo am jabet mu def góom ci tànk wala fu mu mën a doon, jarul ñu koy dagg. Bu ko hôpital dagg, boo ñëwee dama la faj ba nga wér pelek, ba góom bi wér pelek pelek pelek, comme si que dara musulaa dal.
Jaruñu koy dak. Kon dégg ngeen ko am jabet boo ñëwee mu lijjanti ko bu baax a baax ci produit am, boo ko gisul it produit bu ñëwee fi nga nekk mën ko lijjanti.
Waaw.
Beneen feebar bu tudd colopathie. Colopathie moom mooy lan te da nga koy faj ba mu wér ak signes yi ni mu mel?
Waaw, colopathie moom mooy ñi nga xamante ni seen biir bi day def ngelaw, air, muy gurru gurri.
R bi di déranger di riir, waaw.
Waaw, xam nga di riir, xam nga léeg-léeg ngay ngelawal, xam nga wala nga dem toilette dara du génn. Léeg-léeg ngay kii muy jàpp sa ndigg bi muy metti, xam nga comme noonu lay def léeg-léeg ndeysaan.
R rek du génn onk. Géex ci lay bokk ba léegi.
Waaw, di nga géex, waaw. Léeg-léeg xam nga doo am envie sax, des fois seen biir bi day fees del, duñu am envie sax lekk ñenn ñi quoi, comprendre nga.
Biir mi la R.
Léegi-léeg nag moo dem ba créer hémorroïde interne ak externe, comprendre nga, xeet boobu la quoi, comprendre nga.
Xam naa li nga wax. Colopathie dina jàpp boppam
Dina jàpp tamit bopp bi metti, waaye kum ci dal ak kum mënti doon, moo xam góor moo xam jigéen, dañ lay faj ba nga wér, ñu raxas sa biir ba mu set wicc wicc wicc, jox la ay garab nga utiliser ko, gis ay résultats yoo mës a gis fenn.
mu wér.
Dina tëye nit tamit ba du dem toilette, maanaam du dem douche, moo xam benn fan, moo xam ñaari fan ba ñetti fan.
Ba toile
Am ñoo xamante ne ni une semaine sax dañuy toog duñ dem toilette, xam nga loolu moom mooy dem ba créer hémorroïde externe bi nga xamante ni moom moo génn daal.
mooy ñi seere rek. Inter.
Lu mu ci mënti doon dañ lay faj ba nga wér pelek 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 pelek. Am na ñoo xamante ni am nañ ko, dem nañ ci sëriñ yu ñu bu du sëriñu jinne, gisuñ benn résultat. Wallahi lazim, man garab yi ma lay jox une semaine bi nga ko jël ngay commencé gis ay résultat, loo ko gën a continuer gën a gis ay résultat.
Macha Allah. Yow kon sa ku am hémorroïde, taximaan yeeg tailleur yeeg yëpp bu ñëwee nga lijjanti ko diggante bu gaaw.
Taximaan yeeg tailleur yeeg élèves yeeg ñi toog ci bureau yeeg ku manti doon, ku manti doon, dañ lay faj ba nga wér pelek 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 pelek.
Ñi toog ci bureau yeeg ministre yeeg président yeeg. Ku am hémorroïde bi naan dafa am bul bi nag ci ginnaaw.
Waaw, loolu mooy fistule anal.
Waaw.
Loolu yëpp bu mu ci mënti doon mooy hémorroïde externe bi génn ci biti, moo xam bu mu ci mënti doon dañ lay faj ba nga wér pelek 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 pelek. Boo nee ñu lii moo ñu dal, ñu xam li la dal, incha allah ñu jox lay garab nga utiliser ko, wala nga ñëw fi
Merci. Merci.
jël ci garab yi, incha allahu rabbi ñu faj la ba nga wér pelek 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 daal.
Wér peng. Jërëjëf Cheikh Konté borom produit yu baax, numéro yaa ngi noonu ci écran bi, ngeen jël ko bu baax a baax a baax. Cheikh nag beneen bii nga xam ne que boo ko jëlee nag bii gars yi ne est-ce que dinañ na wér nga wala fit ngay waxee wala AVC. AVC da nga koy faj.
Cheikh, damay faj lu raw AVC.
Ah bon, AVC da nga koy faj.
Wallahi lazim, xam nga Yàlla.
AVC AVC kan ak kan lañ ko laa ko jox sax kenn ki ah ku dut nekk Real ku commencé A Alaba, Rodrigo Kroos, Alaba ak Toni Kroos ak kan, Valverde ah Alaba, Kroos, Valverde moom laa jox AVC. Waaw, da nga koy faj.
AVC dama koy faj ba mu wér pelek, wala Cristiano comme c'est la.
Ah, Cristiano, waaw, Cristiano Ronaldo jox na ko Chris sax borom xéwal gu bari gi ndax mu dégg ñu sax jox ñu suñu wàll ci Arabie Saoudite Al Nassr bi, waaw.
Waaw, maanaam AVC ku mu mënti dal AVC maanaam dafa turwee rëy, gis nga affaire yi du dara.
Waaw, kon trouvé rëy rek nii du dara.
Wallahi xam nga macha allah daal, wax dëgg Yàlla.
AVC
Yàlla moom feebar bu mu teg doomu aadama bi rek am na lu koy faj, moo xam nit ki xam ko, moo xam xamu ko, moo xam mu rëy si bëtam, moo xam rëy si, waaye man dara rëyut sama bët.
kon tubaab bu AVC sax nga kii ko.
Tubaab bu AVC, njaago bu AVC di jéggalu, wala olof bu AVC, wala tukulóor bu AVC, wala ku mu mënti doon, xeet bu mu mënti doon, ñu faj la ba nga wér pelek.
Waaw, ak chinois
AVC mooy nekk tension ba nga xamante ne dafa yéeg.
dafay yëg
Tension bi bu yéegee rek day daanu benn wet, bu daanoo benn wet tubaab mënu si dara wala hôpital mënu si dara.
day daal pare nañ ci.
Tension bu yéeg la daanu si benn, moo waral nga gis nit ki benn wet gi rek mooy bañ.
Non, non, non.
Comprendre nga? Benn wet gi mooy dund, benn wet gi bañ, ñu koy yëkkati wala ñu koy jàppoo, xam nga benn wet gi rek mooy dund, benn bi dundatut. Loolu bu fa nit àggee, bu ñu ma la indilee ma faj la ba nga wér pelek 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 pelek, amul sama dem te ñëw.
Pelek wala.
Xam nañ garab, xam nañ liy faj, xam nañ feebar. Buñ tiimee nit ki, bu nit ki am ñoo bu ñu feebaroon ñu tiim leen nii rek, bu ñu waroon faatu dañu xam ne dañuy faatu. Du question xam-xam la, waaye du question comme fi ko gaa yi teg daal. Parce que buñ xamee, waaw, xam nga tubaab bari na loo xamante ni tubaab faju ko te man faj naa ko.
Trouvé rëy daal, tubaab bi ñoo def lu mënul rek ne kenn mënu ko. Waaw, yéen naan kii nekk Gambie gi ay ji dem Amérique ak fépp mënuñ ci dara nga lijjanti ko.
Waaw, tubaab moom waaw, kooku xool kooku borom tànk yi xamante ni jël na yaay ji yóbbu ko ba mu ne pour faj ko tànk yu metti mënut a wér. Ma ñëw faj ko si xamante ni une semaine la mu gis résultat yi mos a gis fenn si àdduna, te garab yi xaajut sax, macha allah.
Cheikh, dañ dem réew tubaab bi ñu xool nooy dunde foofu te ñëw, ñu dem xool ñëw.
Waaw, ñu dem.
Di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu waa Espagne yëpp, di nuyu waa Tektal TV. Cheikh Talif maa ngi lay nuyu, di la wax ne waaw, ñu ngi fii Espagne, macha allah, lépp xam-xam moo ñu fi indi rek. Di nuyu waa Sénégal, di leen wax ne léegi tey incha allah ñu ñibbisi. Wax dëgg Yàlla, di nuyu képp koo xamante ne ni sénégalais nga nekk fii ci Espagne, macha allah, ak foo mënti nekk. Waa France xaar leen ñu, waa États-Unis xaar leen ñu, waa Belgique xaar leen ñu, waa Allemagne xaar leen ñu, waa Germany, Angleterre yi ñëpp, incha allahu rabbi. Maa ngi nuyu ñëpp, macha allah. Waaw, xam nga mi ngi doon yéen ñi nga ba xam ne ngeen bëgg a faju, ngeen ñëw HLM 1, ngeen ñëw école Lyon, macha allah. Ngeen insisté di woote si numéro téléphone yi parce que appel yi day bari trop, macha allah, appel yi day bari lool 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 lool, mais ngeen di insister parce que appel yi mooy bari moo tax. Bu fekkee WhatsApp bi day bari message tamit, ngeen di insister. Waaw, ngeen di insister parce que appel yi day bari trop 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 trop, di insister, macha allah daal. Xam nga ñi nga xamante dañoo feebar bëgg a faju, incha allah loolu du benn problème, da ngeen di jël numéro yi ngeen woote, di ngeen ma jot wala ngeen jot ñu may jàppale sama liggéey bi, di insister rek, macha allah daal. Wax dëgg Yàlla, ñi nga xamante dañoo bëgg a seetlu si seeni mbir, ñi nga xam dañoo bëgg a faju tamit, macha allah, mi ngi noonu, nañu jël numéro yi insister. Di wax tamit waa ñeneen ñi si réew yi yeneen ñi, même buñ jógee Espagne bu ñu ñibbisee Sénégal, incha allah dinañ demaat si yeneen réew yi, delluwaat Dubaï tamit, macha allah daal, ak yeneen réew yi, macha allah daal. Lépp ci xam-xam rek, macha allah, ak faj doomu aadama yi ak yitte doomu aadama yi, ñu bëgg a seetlu wala ñu bëgg a ubbi ko wala ñu bëgg a bayre, ñu bëgg faju, xam nga, ñu bëgg, xam nga, ñu am ay rab yëpp, macha allah. Sant Yàlla daal, xam-xam moo ñu indi fii tey, wax dëgg Yàlla, macha allah daal.
Cheikh, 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 yow kon maa ngi toog gisuma la, ndekete yaa ngi dem Espagne ji noos foofu di wër, ah, dem ci ñoom Sayer Fall nag. Ah Cheikh, Cheikh, lii ku ko gis xam ne yaa ngi coono liggéey bi am na liggéey, mais rëcc nga noppalu de ah.
Waaw Cheikh, xëy na noppalu mi ngi si ak liggéey bi.
Ak Tektal TV barke Rasul. Gërëm ñoom sëñ Saliou Sibi xuma Sidi
Waaw, di nuyu sëñ Saliou si bi, di nuyu Cheikh tamit mi nekk foofu, nit ku baax, di nuyu Sayer Fall, di nuyu gaa yëpp, macha allah, di nuyu xëy na yitte yi moo bëggoon nañoo jàll France ak Italie ak Belgique ba Allemagne, waaye wax dëgg Yàlla yitte yi ak ñi may xaar Sénégal ñu war a faju si, loolu moo tax xëy na munuñ fa yàgg.
toppatoo nan Cheikh ak Sayer Fall vieux, voilà. Gars yi waa Espagne ak ñi nga bëggoon jaar ci ñoom yëpp mu waaw. Waaw, ak Belgique ak Allemagne. Allemagne Mamadou Sow.
Wax dëgg Yàlla moo tax, waaye incha allahu rabbi beneen yoon dinañ gën a jàll foofu ak ànd ak waa Tektal dem comme niñ demoon Dubaï, xam nga, def fa ay fani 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 fan ànd ak équipe bi yëpp beneen yoon incha allah.
Beneen yoon da nga ànd ak Tektal TV ah ñu dem parce que waaw bëgg may dem, waaw, ñu demoon Dubaï, dama bëgg ñoom Baye Mass yëpp ñu dem ay fan yi fan nekk ci hôtel.
Waaye liggéey bi moo ñu fa yóbbu woon foofu, faj ak lépp macha allah, ak ña wàllu jàppale doomu aadama yi fa nekk Sénégal yi, Gambien yeeg ya fa ne ak tubaab yeeg yooyu ci wàllu faj ak nangam ak nangam. Wax dëgg Yàlla, waaye nag xëy na temps bi gàtt na parce que yitte yi moo ma xaw a tënk fii ak ñi may xaar Sénégal ak ñuy jóge Gambie ak Mauritanie di fi ñëw ak yooyu.
Moo xat ñi la xaar bari daal ak ñuy jóge Gambie, ñuy jóge Angleterre.
Loolu moo tax wax dëgg Yàlla mënuñu faa yàgg, mënuñoo yàgg fenn parce que li ñu nekk suñu ginnaaw moo xaw a diis.
Mais
Sant Yàlla, donte ndaw lañ, waaye zalika fadlullahi yuti man yasha wallahu zul fadlul azim.
Cheikh international, barke Rasulullah, adduna bi la miine ah.
Waaw, amin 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 amin.
Barke Rasulullah, Yàlla ko Yàlla lafal cat bu baax ba résultat yokk bu baax a baax a baax a baax a baax. Am na sëriñ soo xam mu bu duggee Europe rek problème am de, jël xaalis jàmm di leen bloqué ah.
Cheikh, man awma sens, awma sens interdit fenn.
Gis nga fa ñoo yërëm de xanaa, mais gis nga lii ñenn ñi daj ci liggéey, kon kuy lekk xaalis nit ki tamit te tegoo ko fóor.
Non, xam naa bu baax. Billahi, man awma sens interdit fenn, rusuma génn fenn. Su may génn sama tolaay taal, su ma neex nag ma ànd ak nit. Awma garde corps, soxlaw ma ko, soxlaw ma garde corps, lu ma koy doyee?
Doo koy doyee, def jàmm rek, wax jàmm.
Xam nga, waaw, nit ki sax bu su amee garde corps te nee na sëriñ la wala yooyu, xam nga, te nga ni da ngay am ay jinne wala ñu ko gars yi di waxee ñoom ni dañu am jinne par wut ay garde corps rek nangam ak na, xanaa kon jinne défendre la.
Jinne garde.
Xam nga Sénégal yi lañ yeewu daal, macha allah, si côté boobu. Xam nga ñun nag Taalibe lañ jàppee ma sama bopp ab sëriñ, ab fajkatu aajo laa jàppee sama bopp.
Fajkat aajo.
Taalibe bu xeebu la, di taalibe Cheikh na Cheikh Sadbu wa xayaat, di taalibe Maam Borom Touba. Macha allah daal, wax dëgg Yàlla.
Non, Mu doon ku baax nag, Cheikh, koo xam ne que vraiment ci baaxaayam.
Mi ngi noonu daal.
Ñi ngi gërëm sëñ Habib Diop di sëtu sëñ Sidi Mokhtar ak Cheikh Bara Ndiaye ak ñoom.
Di nuyu ñëpp.
Mu defal ma témoignage yu rafet ci yow ci sag mbaax.
Ndeysaan, di nuyu.
Te gis nañ tamit benn jour boo doon dem siyaare ji xalif général bi moo nekk nii. Ngay seetaan xalif général bi, yéen a ngi gis ni photo yi nii.
Dëgg la.
Sëñ Cheikh ànd ak jëfu taalibe daal, am na loo xam ne ko doo def yi wax, mais doonul koy dem di fa wuti daal. Dafa dem ànd ak parce foofu bu baax a baax. Nuyu noonu sëñ Mohamed Fall tamit.
Dëgg la.
Bu baax a baax a baax. Bëgg sëñ Muntaxa trop bu baax a baax. Sëñ Cheikh, sëñ Habib Diop. Li ma wax sëñ Sidi Mokhtar nii mu doon sëtam.
Sëñ Habib Diop.
Doonu so doom son soxna may moom sëñ Sidi Mokhtar. Mu may defal témoignage yu rafet ci yow. Yu muy wax ci sa mbaax, sa Pastef ci digganteem ak waajuram.
Dëgg la.
Ak xéwal na nga fa taxaw daal ci tabaxu sutura.
Ndeysaan.
Ak lu rafet daal. Mi ngi lay sant di la gërëm ak ñëpp.
Ñoo ko bokk di ñaanal sëñ Moustapha Diop. Yàlla oyofal suuf ci kawam. Fan yi ci ginnaaw la génn àdduna. Ñun dañu bëgg, xëy na Yàlla lim ñu boole du hasard. Nitu lislaam, nitu xam-xam. Mu gis ma bëgg ma, gis ko bëgg. Xëy na sax su ma naree ñëw si li ñu xamante ak fi ñu jaar, mën na tënk émission bi yëpp.
Waaw, day ko Mën a tënk émission bi.
Waaye Yàlla na Yàlla oyofal suuf ci kawam.
Wàllu baax.
Di wàllu yu kaamil.
Amiin, amiin. Leer, amiin, amiin.
Di nuyu waa kër sëñ Ñaan Diop yëpp sa Touba.
Ca Touba.
Di nuyu waa kër gi, waa kër Soxna May bu sëñ Sidi Muxtaar it moo soxnaam, macha allah. Di nuyu waa kër gi yëpp, sëñ Muudoog, sëñ Baara, sëñ Habib, sëñ Xaadim. Xam nga, di nuyu ñëpp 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 ñëpp, fàttewuñ kenn, ba ci sëñ Habib moom it ak ñeneen ak ñeneen ñi fa nekk ak taawam bi damay fàtte tur bi, xëy na moom si dëj bi lañ si dëj bi lañ Waaw, dëj bi lañ xamante yooyu.
Non. Gis nga li tax mu ko dul dagg nag day jël émission bi yëpp, lii tax. Dafa kii. Yéen a dul comprendre boo waxee naan day gàtt.
Maa ngi nuyu ñëpp ndeysaan. Waaye sant Yàlla daal, di nuyu ñëpp, di ko ñaanal sëñ Moustapha, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana firdawsi, oyofal suuf ci kawam daal, incha allah.
Masa. Aar njabootam baax Jërëjëf Cheikh borom produit yu baax yi. Bindal bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neex neexul ki wax ci salle bi mu dopp, ki ndox ci mbedd mu dugg ci biir. Cheikh ma moom international la, muy Dubaï ak Allemagne ak France ak Espagne ak Suisse ak Norvège, foo lamb rek da nga koy daj, international la bu baax a baax. 78 397 65 93, 78 397 65 93. Numéro bi bind bi leer na daa. Beneen 78 475 06 06, 78 475 06 06. Beneen bi 78 116 15 48, 78 116 15 48. Beneen bi 70 592 93 94, 70 592 93 94. Cheikh borom produit yu baax yi nekk ci asalem ci wetu école Lyon, nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko. Leen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Mi ngi Sénégal ak nekkul Sénégal yëpp, insistel woote rek, dinañ la orienté bu baax a baax a baax a baax. Boo ko jotee tamit ak ci WhatsApp bi fépp dina la wax mi ngi fi, ñëwal, lii am na fi, ñëwal, lii amu fi, déedéet, lii dañ koy faj, lii duñ ko faj, ndax lan du nangu kenn kalaame ko kenn. Cheikh borom produit yu baax yi. Asma noo def ak moom, ñi nga xam bu xiinee ñu am problème, bu poussière ñu am problème, te dëkk bi temps yi ñu gas dëkk bi yëpp, bu duggee fu xat am problème, fu lëndëm am xeetu asma daal, noo koy lijjanti?
Waa asma moom dañ koy faj ba mu wér. Am nañ ci ay garab yoo xam dañ koy faj, mu koy moo koy traité ba mu wér, dañ koy sekk ba mu set wecc wecc ci yow. Macha allah daal, moo xam nit ki am sinusite wala mu am asma. Loolu moom dañ la koy fajal ba mu wér pelek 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 pelek. Am nañ ci ay yoon yu bari yu ñu koy fajee ci ay xam-xamu cosaan. Macha allah daal, wax dëgg Yàlla, am na ci boo xamante dañ koy booleeg ndoxu lay. Boo amul ndoxu lay, maanaam da ngay ut ndoxu lay lu yam. Ndoxu lay nag nit ñi xam àll xam nañ ndoxu lay bu baax.
Waaw.
Xam nga.
Lay mooy lii taw ci oto yi quoi, bu tooy.
Waaw kay, lii tooy noonu.
Muy
Waaye boo ko taataanee loo ci am tu di denc, da ngay ut butéel nga kii ko, nga tëj, parce que day naaw. Boo ko ubbee noonu bàyyi ko, day naaw après.
Day naaw.
Comprendre nga? Bu fekkee nag loolu boo amee ndox mi, da ngay def par tuuti boole kaa garab gi, jokk ndoxu robinet wala ndoxu Evian, nga yëngal, nga bàyyi ba mu am ay 3 minutes, 5 minutes, nga naan. Bu fekkee amoon ndoxu lay, nga di ko boole ndoxu Evian wala ndoxu robinet boo am rek. Bu fekkee amoon ndoxu lay, macha allah. Mais boo amee ndoxu lay boole dafa gën a gaaw.
Dafa gën a gaaw.
Loolu moo tax am na ci yeneen façon dañ koy liggéey si loolu. Loo xamante ni bokkut ak loolu xamante si garabu cosaan la, defal la ko nga utiliser ko di si naan kaas matin, midi, soir. Waaw, mais lu mu ci mënti doon, bu dee asma moo la dal, dañ la koy fajal ba mu wér pelek ak at yoo yu mu mënti def ci yow ak foo mënti dem wér.
Même bu dee famille bu naan ndono la ak yëpp day deñ.
Ndono laa ku ñëw si man daal di nga faj, dina la faj ba nga wér ci asma, incha allah. Ak foo ko doon.
Estomac. Estomac la.
Estomac, ki ma si mujjee faj Tuubaa la dëkk. Benn paa.
Wax dëgg Yàlla dama koy faj ba mu wér moom it. Lii du feebaru xol, lii du feebaru biir, leneen ak leneen, dañ koy faj ba mu wér pelek. Estomac munoo lekk li sama di nuyu sama client gi nekk Gambie yëpp.
Waaw.
Ña ko am xaaj bi yëpp duñ lekk ebe.
Gambie ñoom Njaay saa su ne.
Gambie bari na ñu ma fa faj tamit ci ay kii boobu, estomac boobu.
Aji Savane Wuri Diallo.
Comprendre nga? Duñ mën a lekk loom ñoom ñu bari bi ma leen fajee dañuy commencé di lekk ebeek yooyu. Xam nga ma ebe maam seen xeetu lekk la xamante ne dafa saf trop kaani, trop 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 trop. Am daqaar ak ñàmbeek yooyu, ñoom xam nañ loolu. Comprendre nga? Ak ku mënti doon, moo xam nga nekk foo mënti nekk, estomac dal la, munoo lekk ceeb. Estomac boo ko amee doo mën a lekk ceeb bu xonq.
Mënoo lekk mboroxe, mënoo lekk yooyu.
Doo mën a lekk ceeb, boo lekk ceeb boobu après day kii parce que tamaate bi moo tax.
Bàyyi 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 ma lu lekk ceeb bu xonk de am sa Ceerno daa mel ni mi ngi koy toppandoo maa ndaw fa la jëm boo moytu.
Comprendre nga? Doo mën a lekk lu saf ay daqaar, ay kaani.
Ay daqaar, ay njambaan.
Comprendre nga? Wala ay kaani, xeet yu ni mel daal.
Kaane.
Boo ko amee, bu ma la joxee garab gi nga utiliser ko ba nga wér, macha allah, bu la neexee lekkaatal lu la neex as estomac moom dootu la daaneel moom, xaw ma leneen moom moom ku mënti doon.
Kon am sa papa Baye Massa mandaw Oumy Kane ak Cheikh Abdou bu du lekk ceeb bu xonk, bu ko lekkee ni mën na dem di lekk ceeb bu xonk lee
Bu fekkee loolu moo tax du lekk ceeb bu xonq, moom dañ koy faj ba mu wér.
ba mu wér.
Waaw, comprendre nga?
Est-ce que
Ak lu mu ci mënti doon moom, boo amee estomac mu lay sonal lool, moo xam góor moo xam jigéen, am nañ ci garab yoo xamante buñ la ko joxee nga utiliser ko, respecté traitement yi, da ngay wér ba mu set wecc wecc ci yow.
ak mag ak ndaw.
Waaw, loolu daal mi ngi.
Sëñ Cheikh, kii nan nga def ak moom tamit muy kii nu mu tuddati prostate. Dañ ne nga feebaru mag la léegi, ñu ne xale yi sax dañ ci jël seen wàll. Lekk yi la wala sëy bu bari la wala lan la lu ko waral quoi
Waaw. Waaw, prostate lekk yi la, lekk yi mi ngi si, sëy yi mi ngi si.
ak signes yi.
Nit ki dina dem ba âgé mu dal la, macha allah daal. Léegi tamit day mi ngi wàcc si ndaw ñi, macha allah, waaye si feebaru mag la daal, mag ñi la ëppe lool, macha allah.
Waaw.
Comprendre nga? Kum ci mënti dal dina expliquer tamit, des fois am na xeetu prostate yoo xamante ni tamit àggul ci mag ñi, parce que am na ñoo xamante exemple ñi nga xam dañuy saw muy metti.
Àggul ci mag di saw muy metti, ñu naan infection yëpp waaw.
Comprendre nga? Muy metti wala ñuy saw ak yooyu, infection dina ko def, début prostate dina ko def it. Comprendre nga? Waaye lu mu ci mënti doon, façon yooyu yëpp maa ngi ñëw si bu mag bee mag bi daal, macha allah, ñi nga xam ne dañuy saw muy metti lool.
Waaw waaw.
Comprendre nga? Wala ñi nga xamante ne dañuy saw muy kii ndànk-ndànk, yooyu yëpp infection dina ko def, mais début prostate dina ko def loolu quoi.
Muy toqaat.
Comprendre nga? Wala ngay saw dans 30 minutes nga saw si lu mat juróomi yoon wala lu ko ëpp. Nga xam da ngay saw léegi, safa saw léegi, dem saw yi léegi. Comprendre nga? Ak ñi nga xamante ne nii maanaam ñoo xam dañ leen tax dem ba man mag ñoo xam dañ leen monter raakool, ñi nga xamante dañoo dem ba ndeysaan bu ñu kii rek dañuy saw seen tubay daal.
D'accord. Mënuñu tee kii lu yàgg quoi.
Comprendre nga? Ñi xam dañ leen monter raakool yëpp, kum ci mënti doon dañ lay faj ba nga wér pelek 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 pelek.
Prostate.
Moo xam ñu kii la defal la téeb, maanaam raakool yi.
Ceeb waaw.
Comprendre nga? Faj naa ci Gambie, Sénégal, partout, macha allah daal. Ay papa yi sama yenn kam rek, sama client yoo xamante dañuy jëflante woon ci yeneen i garab wala ci yeneen i xam-xam, macha allah, ñu gis résultat boole ma seen papa ak yooyu, ñu defal leen ay garab, ñu sant Yàlla bu baax a baax. Yooyu yëpp dañ koy faj, macha allah, prostate bi ak at yoo mënti am nag, macha allah daal, boo respecté garab yi, utiliser traitement bi rek, gis ay résultat, macha allah daal.
Ñu koy faj. Jërëjëf. Macha Allah, jërëjëf Cheikh borom produit yu baax yi paralysé tamit da nga koy faj.
Waaw, paralysé mooy ñi nga xamante ne mootuñ dox.
Waaw.
Exemple ñi nga xamante ne dañoo AVC sax.
Ak borom puus puus yeeg yëpp noonu.
Waaw, de puus puus nag waxuma nag ndeysaan, xaw ma tur ban laa ko mën a waxee pour mu rafet.
Waaw, pour mu rafet.
Su ma waxee moo bi noonu, xëy na am na ñu metti si ñenn ñi.
Waaw, day kii.
Waaye xëy na ñenn ñi mën nañ comprendre. Waaye explication la rek, parce que lu leer laa bëgg. Mooy ñi nga xam dañ leen di woowee, xaw ma dama bëgg rafetal moo bi, mais waaw, ku laag am ñoo xam dañoo déggu daaj, mënuñoo comprendre.
Laago daal, ku laago rek ñu rafetal ko. Waaw, xam naa ne moo tax rafetal ko.
Am na ñoo xam ne faa nga tudd moo bi direct ñu mën a xam li ñuy wax.
Parce que laago moom comme day bañ a tudd moo lafañ.
Waaw, comprendre nga? Waaw.
Xam Sénégal tamit benn yoon am na affaire boo xam boo ko waree wax pour nit ñi xam li nga wax nga gagné temps wax ko. Même mën ngaa wax mu mel ne dafa ñaaw, mais yow yoroo jikko bu ñaaw, loolu dañ koy jéggalaate garaawul. Ku mën di doon nag muccagoo ci, ndax àdduna bi moom mooy loolu li naan dund bu jeexagul lu ne xaj na ci. Kon na ne rafetal, am orma ak teggin ci suñu waxin, suñu doxalin, suñu nekkin, te xam ne Yàlla rek a fi nekk, te nattu Yàllaa koy tege. Mbugal nag nit ki moo koy sababal boppam. Kon Yàlla na Yàlla musal ci mbugal, te nattu bu mu ñu tegit ñu nangu ko, mu ñaan Yàlla mu oyofal ko te teggi ko.
Amiin. Waaw, ku paralysé ba toog ci puus-puus ak wala ñu lay jàppoo ak booy sangu jeeg wala lu mu ci mënti demee, wala lazim ñu faj la ba nga wér pelek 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 ak foo mënti dem wéroo.
Toog ci puus puus wala.
Waaw, nit ki des fois ndeysaan ma seetaan ay nit ñii dañ ko yóbbu hôpital sàngam mënul dox ak wala ndeysaan day tëdd rek. Yooyu yëpp du question nag tëdd yëpp wala kii yëpp paralysé wala nangam ak nangam. Sànq nee naa la ndeysaan tànk yu métti dina jàpp nit lool ba du mën a dox, wala bu doxee benn pas rek taxaw, wala du mën a sax yéeg escalier.
Bër du mën a dox.
Waaye xeet yooyu yëpp dama koy faj.
Wa da nga koy faj muy paralysé yëpp.
Ku paralysé, ku tànk yi di metti di tàng jërëk, Ku munta dox ak koo xamante ni sax bu solee dàll sax, exemple, dàll bi di summeeku te du ko yëg.
Waaw.
Yooyu yëpp dama koy faj ba mu wér pelek pelek ci ay garabu cosaan, xam-xam yu wér te wóor.
Ok.
Waaw, xam-xam boo xamante à base des plantes médicinales la te amul benn danger, amul benn side effect, amul benn effet secondaire, macha allah.
Barke Rasulaay. Xam man nag jàpp naa ne wér nga. Bay fajaate. Mais bii ma lay wax nag, boo ci ñëwaatee tamit ne da nga koy faj tem gaa yi jàpp ne da ngaa départ. Muy ban? Tur yi rëy de bu tubaab yi ba léegi de cancer, cancer, cancer da nga koy faj.
Waaw Cheikh, gars yi xëy na day rëy si ñenn ñi.
Cancer.
Waaye Yàlla ndeysaan feebar yi.
Parce que Léegi xool ni ma ko laajee nga commencé dañ naan kii am na fit, loolu la tontu leen ba xam avant.
Cheikh, man dara rëyut ci man.
Waaw.
Mënumaa faj lépp it.
Waaw.
Waaye bari na loolu lu ma mën a faj.
Bari na loo mën a faj. Mais cancer moom da nga koy faj ba mu wér.
Lépp loo xamante Dama koy faj ba mu wér, macha allah.
Dégg ngeen ko, moo ko waxal.
Ba mu wér. Lépp loo xamante ne feebaru xol la, dama koy faj ba mu wér pelek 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 pelek, feebaru xol.
Moom peleg lay wax, man peng laay wax, waaw.
Cancer. Waaw, pelek ak peng ñëpp am na ñu dégg yooyu.
Waaw.
Comprendre nga? Cancer ak cardiaque ak boo jëlee samay garab gis ay résultat.
Crise cardiaque yëpp ak cancer.
Kuy crise di daanu rab sax, di crise xamoo lu lay crise loo. wala
Kon Aguero bi nekk Argentine ku ko indiwaatoon nga faj ko mu dem football
épilepsie wala li ñuy xam dañu am épilepsie ak yooyu, xam nga.
Épilepsie.
Yàlla mel nañu xam-xam ya dañ koy jat fi nga nekk léegi jat la.
Jat.
Jox la ay garab nga dem utiliser gis ay résultat. Am na ñoo xam ne jinne moo leen koy def loo it. Waaw, ci wàllu di daanook yooyu, comprendre nga. Waaye xam-xam Yàlla may nañu xam-xam, Cheikh, te aussi am na lu ñu gëstu, Yàlla may nañu ko te lu wér te wóor la, macha allah.
Dégg ngeen ko li mu wax.
Sant Yàlla daal.
Kon Icon International wëral ma foofu kii nu mu tuddate Aguero. Ne ko gis nañ benn solution pour nga ñëwaat footballaat carrément, ñu dindi sa cardiaque beeg yooyu, xeet boobu Cheikh dindi ko nga continuer bu baax a baax. Kon léegi daal bu la déggatee bu nangooti mukk ñu naan joueur bi dañ koy interdit saison bi du footballati championnat bi ndax lan cardiaque la yooyu yëpp da nga koy lijjanti.
Waaw, loolu xam nga man xëy na du ma suivre football noonu.
Waaw.
Donte bëgg naa jouer nii play ak yooyu.
Waaw.
Waaye Yàlla xam na ne football xaw ma ci lu bari. Waaye képp ku mën a dal moo xam footballeur rek, Sadio Mané bu baax.
Mais xam nga Sadio Mané.
Macha allah.
Waaw, di nga ko seetaan Ok.
Waaw, nit ku baax.
Ñaanal ko mu wér bu baax sax.
Sadio Mané xam nañ ko bu baax.
Tawfeex.
Moo xam ku mën dal, moo xam footballeur, moo xam élève bi, moo xam jaaykatu caaf bi, moo xam jaaykatu gejj bi, moo xam jaaykatu kër bi, moo xam ministre bi, moo xam ku mënti doon, ku cancer dal wala nga am feebaru xol, dañ lay faj ba nga wér pelek pelek pelek.
Daal Cancer cardiaque yu ñàng yooyu yëpp daal Cheikh da koy faj.
Te amul benn dant bu si nekk. Lu hôpital mënul faj dama koy faj.
Da koy faj.
Waaw, macha allah daal.
Jeex na. Cheikh, da nga yoraat beneen mbir. Muy tul.
Ok.
Tul. Ñenn ñi ne tul day umaate. Ñenn ñi ne tul yow tul jaasi nga yor wala fetal ak xottu bitel wala paaka. Ban xeetu tul nga yor?
Jaaseeg fetal ak xottu butéel ak ak lanaan nga tudd?
Jaaseeg fetal ak xottu butéel Ak fetal, xottu butéel ak paaka.
Ak paaka it. Daanaka Boo tuddee paaka moom tudd nga yeneen daal.
Ak lancet. Waaw, lancet Yooyu yëpp xeetu
Waaw, mooy yëpp. lépp ndabal weñ la daal. Lépp loo xam wàllu weñ la xamante ne dalay day gaañ rek. Ndabal weñ daal, comme ni ko wolof di waxee. Comprendre nga? Am na xam naa du ñàkk ma defal la benn vidéo. Nga xamante ni moom lu ne fàng kenn du ko lam-laame daal. Nga gis tul bi koo xam ne fii la si saal bi fii la.
Ah, kon ñu dem seetaan ko.
Sama chauffeur la, xëy na bëgguma woon di kii vidéo yi sax nit ñi di gis, waaye dafa baax nit ñi di wane preuve daal, macha allah daal.
Mais na jégalu ñu wane ko
Ah.
Nu mu tudd ñu dem.
Non, bëgguma wax turam mais Ndax ne woon na ma bu ko du ko dugal, waaye xëy na bii kanamam feeñut.
Waaw, bul wax, ñu seetaan.
Mais da ngay gis fi mu téye paak, nga gis biir bi muy dagg nii, waaw.
Kon léegi ñu seetaan ko
macha allah daal ci wàllu tul ak yooyu daal.
Xool ñu xool ko tuuti.
Dagal tànk bi, tànk yi, tànk yi.
Ku am kuddu doo lakk, dama am kuddu.
Waaw.
Billaay wallaay, ku am kuddu doo lakk. Damaa feebaroon sax waaye damaa ñëw fii tane.
Dina mbaa dina jàng nga sango.
Njaay ah, kon daal tul moom ku ñëw moom jërul mu essayé, wane nga ko nii.
Waaw, mi ngi noonu Cheikh, lu ne fàng moom xëy na lii wallaahi lazim du ma bëgg sax di ko def ndax parce que jàppee ma ko xam-xam ci man.
Tektal TV.
Billaay man dama dépassé fii.
Mais ba dóorkat yi du la wut si nag ci tul gi yaakaar ko di defi toj.
Ah, ñoom parce que ñun moom xëy na jaamu Yàlla yëpp lañ fi nekkal. Parce que nit ki moom boo yoree xam-xam ñëppay ñëw.
Ku bon ku baax.
Jinne dina ñëw. Dof dina ñëw. Xam nga leneen ak leneen daal.
Lu ne dana ñëw.
Comprendre nga, mi ngi mel ni màggal Tuuba rek ñëppay ñëw.
Ñëppay ñëw.
Ñiy sàcc ak ñiy ras dem ñëppay ñëw. Xam nga macha allah daal.
Ñëppay ñëw. Macha allah. Kon daal képp ku bëgg tul, Cheikh ne tul bi moom nit ki dina ñaq wala mu ñuqi daa.
Waaw, mi ngi noonu ñu jëflante rek incha allah, Yàlla baax na.
du set daal. Jeex na incha allah. Kon booy waa Espagne, Cheikh Fall, Cheikh ëllëg Cheikh indil leen kii bi bu baax a baax. Cheikh gërëm na la bu baax ci topp topp bu baax a baax. Yow ñoo kii si bi nu mu tuddati?
Saliou Sibi.
Saliou Sibi ak kana Ak Cheikh.
Cheikh.
Waaw, gërëm na leen bu baax a baax ci toppatoo bi ci Espagne bi, miinal ko di ko dugal ci dëkk bi fépp daal foofu.
Ak Cheikh ngeen di jàppale ko bu baax, taxawu ko ci côté yëpp. Moom nag gan gu neex a nekkal la, parce que léppam day mat, du la wékk benn coono, day nekk yow tal boppam, nekk ci boppam, mooy loolu. Bu liggéey ba jotee nag mënu ko fa ñukk dem ak lu ngan nga neex neex ak lu ngeen ko am soxla soxla, tubaab bi soxla ko yëpp, mu bàyyi ko fi ñëw ci Sénégal gi mu am. Cheikh, ñu ñëw ci tamit beneen mbir. Muy bëñ ku koy kii mën na indi dib.
Mën na indi.
Dibi lekkaale.
Waaw, bu ko neexee mu indi dibi wala gerte caaf.
Bëñ bi metti. Gerte caaf.
Bëñ buy metti moom, da ngay jël garab bi nga comp lu yem.
Waaw.
Def ci kaas. Tàng ndoxam tàng jër, nga yëngal.
Waaw.
Nga bàyyi ba mu xaw a nugg, tàngul seddut. Nga xam ñeme nga ko daal.
Waaw.
Nga guux ko ba mu guux lu am maanaa, après nga téye ko lokk ko côté bi muy méttee daal, moo xam côté bi wala côté bi.
Waaw.
Comprendre nga téye ko foofu noonu, bàyyi ko fa, bàyyi ko fa ba mat ay une minute, 2 minutes, nga wannaasu ko mu jàll. Li desaat nga defaat noonu. Tàqale ko nga ak bëñ buy metti.
Tàqale ko ak bëñ bi metti.
Mais du tee da ngay continuer garab bi ñu la jox après. Du tee da nga koy continuer daal, mu gën a kii daal, làbbali daal, yokk ci rek dolli ñeex.
Macha Allah. Cheikh, nopp. Yow tubaab bi na ngodd loo ko wax mu def, nga ne nopp da nga ci ay lool. Rasulullah.
Cheikh,
Waaw.
téye tubaab doyu mam ngont.
Doy la
Barke alxuraanu karim. Billahi wallahi wa taalahi.
Kon war nga noo teel konte dem ba Matar Sarr di dem titulaire ci force nopp.
Nit ku ñuul ak Am na nag spécial loo xamante ni pour nit ku weex la.
Ku weex la.
Moo xam nasaraaniya.
Nasaraan yi, waaw.
Waaw, loolu xam-xam bu wér te wóor la.
Parce que Konte moom xam naa doo ko noot sax parce que doo ko noot sax, yéen a bokk sax.
Loolu def naa ko ba tàyyi. Macha allah, képp koo xam def naa ko ay nit ñoo xam ñi ngi nekk ba bitim réew, macha allah. Xam nga ci ñi liggéeyal.
Waaw.
Amuñu woon déggoo daal ak ñoo xamante ni daal seeni jabar la ak ñoo xamante ni seeni soxna la ñoo yooyu. Xam nga am nañ ci façon yu bari, mais dafa am yoo xamante ni spécial pour noot nit ku weex la moom.
Noot nit ku weex. Parce que ñu jaawale tam noot ak nopp ba léegi wute na.
Naar beeg. Waaw, comprendre nga. Noob bi am na yoo xamante boo làqee ne la da ngay gis ay butéel yu bari yoo ci ruq bi yoo xamante ni ay meew moo fa nekk, meew mu way.
Butéel yu bari, Meew mu way.
Loo xam dama koy bind, jël turu nit ki ak yooyu. Bind xaati meex kii, génne li may génne, def ko ca. Bàyyi ko fa benn ñaari fan rek. Bu fekkee ku jigéen ki nga am problème, ku góor ki yow yaa ñëw di sàkku si muy sa jabar, sa jabar dina la woo téléphone bu fekkee nekkoo leen. Ki ma ko mujjee defal, xëy na bëgguma wax turam ak yooyu wala yooyu sax.
Waaw, kon waaw, boobu dafa sensible.
Waaye allahu akbar. C'est xam-xam dafa am te làmbatuwuñ li ñuy def.
Dégg ngeen ko daal.
Am na ñoo xamante ndeysaan ñi ngi sëy ak seen soxna, ñi di sëy ak seen borom kër, ñu nekk ak ñoom fekk sëy bi àndut, baaxul, seen raw xaan juboowul. Billahi wallahi wa taala, fekk ndeysaan ba ñuy seet sëy ba si yenn sëriñ yi nee nañ leen baax na.
Waaw.
Te sëy ba baaxut, ànduñu.
Ne leen baax Te baaxut.
Parce que gars yi des fois dañuy jënd xam-xam ci marché bi rek.
Dañ jënd xam.
Dem jënd ay téere seet ci marché, fekk téere yi ñuy jaay ci marché bi seet yooyu wérut.
Wéru.
Xam-xam dëgg-dëgg doo ko fekk ci marché.
Du yëpp wér.
Xam-xam dafa am jëfi baatin dafa am. Te xam-xam ñuy joxe ci internet bi di maye, billahi wala dañuy lor gars yi.
Dafa am. Ah, sëriñ si lépp nekk ci TikTok bi joxe nii.
Am na ñi ngi maye lu bari, mais 99,9% bi wérut.
Kon ngeen bàyyi xel la sëriñu TikTok yi def live.
Moo xam. Waaw.
Naan leen def leen lii, sarax bi ak may nan leen xam-xam bi, boo ko defee léeg-léeg boo tëjoo yaa tëj sa bopp te kenn mun laa tijj. Kon ngeen bàyyi xam-xam ka la ko jox, da ngay wéet ak moom mu jox la, nga am ci ndigal, moom it mu am ci ndigal, mu yéene la ko, mu ànd ak barke.
Am na si Cheikh koo xamante ni Thiès la dëkk.
Waaw.
Xëy na kenn ku si ki may liggéeyal moom muudu xam na ba xaritam la woon. Déggoon affaire wird ci internet bi, mu def ko rek, billahi mu départ.
Waaw. Départ, dégg ngeen ko.
Wallahi lazim mu départ.
Waaw, man nag du sëriñu TikTok yi, du ñëpp laa invité fii moom. Balaa nga fee kii, il faut nga wax lu leer, teg lu leer. Te man nag soxlawu ma sax ngay man ni li nga mën ngay wax, loo mënul nga dem. Waaw, mais topp TikTok bi di bëgg lu yomb, léegi wax dafa yomb de, fu muy waxee dafa yomb. Moo tax tegtal du ku ne fii toog di kii, dinañ segg bu baax ñi fi toog ak ni fi toogee bu baax. Ku ci def résultat continue, ku ci deful résultat nag ma ñaan Yàlla ñu jëggante ci jàmm ci yeneen anam. Ah, Cheikh Konté, léegi da ngay ñëw ci tamit wàllum yokk awra, sa domaine carrément. Te produit yi fi nekk, même boo fi nekkee, boo fi nekkul, yëpp mi ngi aslem. Yokk awra.
Waaw Cheikh, balaa maa ñëw si yokk awra bi.
Waaw.
Ndeysaan, comme damay def benn parenthèse pour ci diggante jëkkër ak jabar yi nga xamante ni déggoowuñ. Dëgg la, diggante du ñàkk sax déggoo des fois, mais am na ñoo xam dafa jéggi dayoo.
Dafa jéggi dayoo.
Am ñoo xamante ni moom la Yàlla xam doy na, parce que sëy yooyu maam dafa àndut.
Dafa àndul.
Des fois nga sëy ba xam dañ takk nañ ko ba pare, wala des fois sax duñ am njaboot. Fekk ndeysaan diggante moo baaxul, rab xaane mosuñu ànd. Des fois ma seetal nit, wala la nga si xool la ko nag sa bi yaa àndut. Bu dee ku góor ki moom, des fois moo xool bu fekkee dafa tombé ci buntu yooya. Comprendre bi ñu ko xoolee, bu fekk dañ naan la àndut.
Àndul.
Bu fekkee ànd dañuy teg la ci code naa wax la nangam ak nangam. Si wàllu seet la daal. Si seetu diggante góor ak jigéen. Ci wàllu sëy, Yàlla daf ñu ko may lool te buñ la si wax du deñ. Wallahi lazim, am na si ñoo xamante ni maa tax ñu takk soxna ndax loolu. Barke alquran, wallahi bu fekkee li ma amut, Yàlla bu ma waxtu bi raw, wallahi lazim. Goo may waxee tappale, goo ma waxee tappale yooyu quoi, nekkuma ci yooyu. Barke alquran, ñu bari ñoo xam ne takk nañ jabar, maa leen teg ci code.
Ñu jox ma ay turu jigéen, ma xool ko, seetal leen, li si xaaral leen, ne leen kii baax na, nangam ak nangam, seeni bagage méngoo na. Yàggul dara boo xamante ya
Ba parité tamit ba am na jigéen ñu la jox turu góor tamit ne la xool ma kii ba xam ànd nan.
waaw, am na ay jigéen ñoo xam dañ ma def loolu, ma leen di xoolal.
Waaw, parce que bëgguma góor ñi ñàkk fayda di wër di ñoom kese mel ne jigéen ñi importance ñoom importance.
Waaw, loolu am na. Loolu am na, loolu am na ñoo xam ne nga def. Comprendre nga? Am ñoo xamante maa tax ñu takk solo, maa leen teg ci code. Su ma gisee ndeysaan diggante bi nekk muxtaar mu baax lool. Ndeysaan dama lay wax ndeysaan ba su ma la mën a jox alal pour nga takk ko sax nga koy takk. Parce que damay xam maanaam wërsëg bi nekk seen diggante bu fekkee dafa tombé si yooyu.
Seen digg doo bëgg mu yàqu daal.
Parce que da ngay gis des fois booy xool ak ay nit, da ngay gis kii day nekk ci bunt bu bon, kii bu baax, kii nii lay taxawee, kee ne la, kee ne la, kee ne. Bu mu gisee bu fekkee dafa baax lool, muxtaar boo xam dafa greatest, bu baax bi la, macha allah, xam nga.
Waaw. Masa
Te jigéen tamit am ñoo xamante ni ndeysaan, allahu akbar, jigéen mooy lépp si àdduna.
mooy lépp.
Àdduna lépp loo xamante ni góor am na ko ci jigéen la kii.
Ci jóge
Exemple nga am jabar nga takk ko rek, exemple tëju, wala nga am jabar nga takk ko rek commencé tijju.
tijjee ko.
Am na ñoo xamante ni si relation kese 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 Yàlla daf leen tijji.
Def leen tijji.
Góor bi sax nga nekk góor nga am wërsëg, comprendre loolu nag sëriñ ñëpp xamuñu ko. Man naa man kese ko xam, barke alxuraan.
Waaw.
Du question tagg sama bopp. Am na ñu ma xam-xam, am na ñu ma xam-xam 100 000 yoon nag.
Ah, yow kese.
Waaye xëy na loolu ma xam na ñoom Yàlla xamalul leen ko.
Xamul leen ko.
Yàlla moo ma ko dimbalee, macha allah, comprendre nga?
Moo la ko dimbale.
Am ñu góor ñoo xamante boo nekk ñoom,
Mais li nga xam du penalty, da nga ne yow kese ko xam.
waaw, xam nga am naa man kese mën naa xam dara, Yàlla rek may ma ko man kese, comprendre nga?
Waaw.
Loolu mën na nekk. Am ñeneen ñoo xamante ñoom am nañ xam-xam boo xamante ñoom rek ñoo ko xam, comprendre nga?
Ñoo ko xam ak koy comprendre. Mais bii moom yow kese la.
Waaw kay, comprendre nga mu expliqué.
Jeex na.
Am na góor ñoo xamante boo nekkoon ak ñoom Yàlla day tijji seeni mbir, yow ko jigéen ki, comprendre nga? Moo xam ngeen xam ko, moo xam xamu leen ko.
Ñeen xam leen.
Am jigéen ñoo xamante boo leen nekkoon rek commencé nekk ay kii rek, Yàlla commencé tijji seen diggante. Moo xam am ñoo xam ne ndeysaan des fois ñu am jigéen ju baax si wàllu baatin nag laay wax, doo ko xam ba sàgganee ko.
Ci wàllum baatin ba sàgg ne ko.
Waaye li si nekk dafa bari ci loo xam naa buñ ko kiiyee képp koy,
Comme mi mel ne exemple nga am jigéen boo xam dafa mën a ñaan rek, mais lu mu lay ñaan day fekk nga am ko. Ak jigéen boo xam ne dafa xam xeet
waaw, képp koo xamante ni daal booy takk soxna wala buñ lay takk, xoolal diggante ba xam baax na wala am ñoo xam ñi ngi am alal bu dul jeex, takk jigéen boo xamante duñ defal ku jigéen ki dara, wala duñ juboo sax wala nangam ak nangam. Xam nga li si nekk dafa bari daal, xam naa.
Mais foofu tamit fi problème bi nekk, gars yi bu ñuy bëggante dañuy bàyyi ba mbëggeelu ànd ak dab leen ñu dem seetlu ci sëriñ. Bu ko def sëriñ bu ne leen àndul seen noonu la ñuy doon. Sëriñ ku leen wax lu leen neex rek lañ soxla.
Te sëriñ daanaka koo dem man nga dem si bañ naan baax na baax, am ñoo xamante ne duñ ko sax xool, dañ naan la baax na, fekk ndeysaan amuñu yitte doomu aadama yi.
Baax ndeysaan
Da nga leen jox xaalis rek ñu la ah baax na kat pour dalal sa xel rek, te fekk yoon ndeysaan baaxul.
dégg baaxul.
Te ñun yitte doomu aadama daf ñoo jaral lu nekk, lu nekk daf ñu koo jaral, wax dëgg Yàlla.
Da ngay wax sa aqulaay taala ko. Jërëjëf Cheikh pro borom produit yu baax yi. Léegi kii nag yokk awra laay ñëwaat sa domaine nga xam ne que waaw.
Waaw, yokk awra lu am la, am na ñu ne amut. Ndeysaan des fois nit ñi di ko wax, loolu yàgg naa koo jaay, di ko liggéey, di ko yónnee fépp ci àdduna bi, ci Sénégal ak Mauritanie.
Crème fesse, waaw, crème ci at waxaale ko ci anglais tuuti, da ngay ne da nga yokk awra, wax ko ci anglais.
Téema kii rek pour tënk rek pour bañ émission bi.
Tëgg waxtu bee dem, waaw, jeex na.
Waaye di nuyu hi to everybody, hi to every customers from around the world. Is your guy Cheikh, aka the man with the good products. Shout out to all my people watching the video right now. Shout out to all my customers. Shout out to you, Cheikh Talif.
Yes, c'est Tektal TV.
Shout out to all your teams, Tektal teams. Shout out to all my people.
Tektal TV. Yes.
Xam nga mi ngi noonu. Xam nga affaire yi sant Yàlla daal.
Kërësala te looy def la di ci am ndam.
Yokk awra lu am la. Te lu wér te wóor la. Dañ koy liggéey ci karité ak ay garabu cosaan ak ay jat yu muy àndal.
Ak i jat.
Nit ki di ko utiliser matin, midi, soir, di gis ay résultats ci une semaine bi. Am na ñoo xamante ñi ngi bëgg a yokk.
Kon daal jigéen ñi jote ci TikTok bi ci bagage yeeg yooyu boo ñoom terrain bi wuute na daal, bii dafa laaj jat ak yooyu pour ngeen xam ne produit yi wuute na.
Waaw kay, li ñu bari ñu ñuy copier ci loolu. Walla ñi toog dinañ yokk awra nangam ak nangam. Ma témoignage bi ma si mujjee am rek yàggut moo tax. Te xëy na ki ma ko kiyal dafa am traçabilité, mi ngi nekk ba France.
Waaw, ay code la, ay code la, bii sutura la moo tax waaw.
Su ma neexee mën naa jox audio bi nga teg ko.
Non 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 non,
Non, des fois teg xëy na mën nga masquer kii bi.
ay code la, bii kii la sutura bi.
Ñun moom moo ngi noonu daal.
Waaw, parce que bu doon ay ñëw hémorroïde ak yooyu mën nañu ko wax, mais bii waa yaa ma gën a xam yokk awra.
Waaw, xam nga. Témoignage moom bari na si man. Boo duggee sama Instagram, sama compte yi nga xam ne moom la ñuy dugal témoignage yu bari yi, nga def Cheikh Produit l'officiel si Instagram bi, Cheikh Produit l'officiel.
Non,
Témoignage yi xaajul jeexut.
yokk awra crème fesse daal moom am nga ku mu neex ñëw jënd ko tappi affaire bi ñëw du ëbbu ko ba am àgg directement.
Waaw, bu dee yokk awra am na fi, macha allah, pour góor ñi nga xamante dañoo bëgg seen yokk seen cër. Xam nga mi ngi noonu, parce que ku nekk ak feebar bi la Yàlla teg. Am na ñoo xamante ni loolu tax na takkuñu soxna, am na ñoo xamante ni loolu tax na seen jabar bàyyi leen. Xam nga, te Yàlla dimbal na ma ñu koy liggéey te yàgg nañ koo liggéey, du tey, macha allah, moo tax ñu macha allah daal.
Da nga yor tamit bu jëm ci jigéen ñi bu tudd xatal xatal.
Waaw, bu dee xatal ak crème fesse yëpp am na fi, macha allah. Xatal maanaam mooy resserrer vagin, vagina tightening, ñi nga xamante ni seen dañoo am ay doom wala ñoo am dañoo am doom seen kanam yaatu.
Am nañ ci garab cosaan yoo xamante ni ko liggéeyee carte, moom it dañ koy utiliser di ko def ay bul, di ko dugal seen kanam, moo dem ba tëj la. Ba booy seeg sa borom kër nga mën a yëg bànneex ak yooyu. Macha allah daal, loolu xatal la pour ñi nga xam ne dañoo yaatu daal pour ñu utiliser ko, loolu daal ci gàttal. Te lu naturel la.
Am na ñu di bànneex tamit ñu jiñ koy rab tamit boobu lépp da nga ko lijjanti.
Waaw, loolu it rab dina ko defit, rab dina ko defit. Waaw, rab dina ko defit. Mais luñ ci mënti doon ku ko loolu tamit ku mu dal it boo ñu woowee incha allah rek ñu laaj la wala ñu xoolal la tamit xam lan mooy sabab bi daal, macha allah.
Numéro yaa ngi noonu ci écran bi.
Bu dee bu dee crème fes bi it mooy liy maye fes ak hanche pour jigéen ñi nga xamante ne ni dañoo bëgg forme, ñi nga xamante jarut sax ngeen dem ci réewu naar yi wala tubaab yi di fay ay millions pour am ay forme, pour am ay sein ween, xam nga, wala ay wang hips, yooyu jaru ko.
Kuy tiit guddi nag soit muy xale wala crème fraîche bi jigéen ans waaw. Poto corner di opéré rek di kii jarul waaw.
Produit bi day maye fes ak hanche ak sein te lu naturel la.
Lii ko am ween yu mag bëgg ko tuutal man nekk yow.
Karité non, boobu aw ma ko, dëgg Yàlla boobu moom aw ma ko.
Ah, yow yokk ko ween rek man.
Te lu naturel la, yokk bi jéggiwut dayo, lu naturel la, nekkul lu lay funki wala yooyu, lu naturel la.
Lu naturel, lu naturel.
Yàgg naa koo jaay, musuma ci am problème, aw ma ci convocation, réew mu ma neex dem, aw ma fenn sens interdit fenn, macha allah.
Réew mu la neex, macha allah, macha allah, macha allah.
Xam-xam Yàllaa koy maye. Tubaab bi dañ koy def, ñu def ay ñu dem ngeen def ay chirurgie, ñi ngay fay ay millions foofu. Yàlla dimbali ma am xam-xam boobu ci xam-xamu cosaan te ngay utiliser gis ay résultats.
Yow
Crème fesse képp ku ko bëgg.
yow crème fa fes boo ko defalee nit ba mu xas ko am ba mu jàpp ba gis boppam, amul fu mu toll mu mën a deñaat ay stress yooyu mënu ko wàccewaat.
Non, stress mënu ko wàcc waat. Xanaa nit ki feebar yi, exemple, xam nga nit ki des fois même boo ci sa crème fesse sax da ngay am na dañ Yàlla jamono moo leen jàpp ñu am feebar, feebar metti xalaat ba jeex ak yooyu, exemple daal.
Waaw waaw waaw.
Yooyu tamit day dal doomu aadama yi, comprendre nga, loolu day dal doomu aadama yi. Mais bu fekkee loolu moo dal tamit mën nga perte poids wàññeeku, mais bu fekkee loolu dara dalu si moom, macha allah, ilaa yawmi diin dalay topp.
Dala topp.
Tellu nag amul benn danger nag si àdduna.
Mais crème fraîche bi amul arrêt, nit ki toll foo xam ne que dana ah mi ngi ëpp nag mu bàyyi wala moom lay neex rek.
Non, loolu moom am ñoo xamante benn pot bu ñu ko jëndee balaa moo jeex ñu arrêté ko.
Waaw, ñu arrêté ko.
Am na ñoo xamante benn pot dañ koy jëlee ba mu jeex tàkk. Am ñoo xam ndax dañuy jënd jëndaat.
Jënd jëndaat.
Waaw, ku nekk ak li nga am ñoo xam bu ñu jëlee benn pot balaa moo xaaj sax ñu arrêté.
Mais bu fees bi ak anse bi yëpp benn bi la.
Donc si doomu aadama yi la dépendre rek. Benn bi la, macha allah. Waaw, fes ak anse bi benn la ak ween bi benn la, produit naturel la, mooy maye wang ak hips, macha allah.
Nit ki koy diw fu ko neex. Kon mën a dégg daal jigéen ñu wow ñi yëpp mën na dakk.
Am nañ tamit boo xamante ni poudre naturel la, boo xamante ni pour jigéen ñi xamante dañu am doom daa di jeex, nga xamante ni loolu dañ koy ruy boole ak meew di ko utiliser matin, midi, soir.
Dana am doom daal di jeex.
Boole bu dee bëccëg gi ak suba gi meew kese lañ ko boole tàngal ko ak yooyu, boole ko ak sunguf si. Bu dee guddi ñu laax ko boole ko ak ruy wala kii ak meew utiliser ko, moo leen di fees loo pour jigéen ñi xamante dañoo am doom ak yooyu.
Kon dégg ngeen ko, jigéen ñi am doom jeex ñu jàpp ne sëy ba neexul ak yooyu.
Loolu prise de poids bi la, prise de poids la, gain weight.
Borom biir yu rëy yi nag bëgg a jeex genre paale Sàmb geeg yooyu.
Waaw, bu dee biir bu rëy, ndeysaan moom it
Mais est-ce que moo amaat biir bu rëy à part paale Rasool ak docteur Wade? Waaw, ñoo amaat borom biir yu rëy.
biir bu rëy am na fi.
Mux amul biir. Waaw, Abdou Khadir mooy am biir parfois basketteur.
Produit naturel la, danger wut, wexut, dawul biir, wexul, dawut biir.
Taxaw waaw, dawul biir.
Képp koo xamante ne da nga am biir bu rëy, flattomi la, Da nga koy utiliser, def ko sa ndoxu naanukaay di ko utiliser, mooy wàññi sa biir ba mu plat. Am na si ñoo xamante xëy na sax loolu beneen affaire la, waaye jërut kii quoi.
Beneen
Waaye képp koo xamante da nga am biir bu rëy rek te mu naturel, moo xam hémorroïde wala colopathie defuloo ko, incha boobu si man doon sax, bu fekkee colopathie am ñoo dañoo am hémorroïde muy wal seen biir, comprendre nga, muy wal seen biir, seen biir def air muy gonflé ak yooyu, xam nga, fekk hémorroïde interne lañ am ak yooyu, colopathie ko sabab.
waaw.
Mais bu dee beneen pàcc bi moom lu mu ci mënti demee, ñi nga xamante dañuy dem sax ñiy dem di wàññi seen graisse yi ndax biir bu rëy ak yooyu, xam nga, jaru ko. Garab yaa ngi fi yoo xamante boo ko utilisé am ventre plat, macha allah. Te waa kuy tiit guddi, muy xale, muy mag, muy góor, muy jigéen, li may liggéey si am na sungu soo xamante ni bépp kër sëriñ boo dem fekk ko fa, xamal ni kooku mënul faj rab.
Kuy tiit nag guddi gi muy xale ak mag yëpp. Ah, su nga fi nu mel.
Wallahi la nga mënul sax faj, waxuma la rab mais faj sax mënu ko.
Ah,
Bëgguma ko waxee parce que secret la, sama secret la.
non, kër sëriñ boo dem fekk ko fa rek xamal ne kooku moom
Kër sëriñ boo dem fekk ko fa, xamal ni kooku mënul faj.
mënul faj.
Billahi wallahi wa taalaahi, billahi wallahi wa taalaahi, bépp sëriñ boo dem sunguf si may xëy na du ma wax tur bi.
Yàlla kon boobu daal ci seetaane la jëm. Ah,
Loolu lu baree bari kay, waxuma la seytaane, waxuma la allahu akbar, xam-xam dafa am.
boobu moom il faut ma xàmmee ko, moom dafa yokk sama liggéey boobu pour
Loolu Cheikh, xam-xam dafa am, wallahi lazim.
macha allah.
Loolu kuy tiit guddi, nee naa la sax am na ku ma si fajoon, borom goitre, borom enzyme bi, moom it da doon tiit guddi si jamono yooyu, mu amoon enzyme bu metti ak di tiit guddi, ma jox ko garabu enzyme mu mocc enzyme bi ba mu sant Yàlla si 2 fan xaw ma ñett.
Waaw waaw. Macha allah.
Ba pare da doon tiit guddi it, ma jox ko ne ko da nga koy def sa yaram booy tëdd rek, balaa ngaa tëdd quoi, nga diw ko nii.
Waaw,
Ba si keneen ku nekk sama yoonu Gàmbi am na ku ma si faj koo xamante ni tamit kooko noonu tamit noonu la dan, billaay daawul nelaw ndax daraan tiit wala muy toog day taal làmp yi.
ok.
Xam nga Yàlla moo fi bàyyi fii, li fi nekk bari na trop.
Macha allah. Borom loxo nag ak bëy ak borom bopp xeet boobu ñu naan borom yooyu.
Borom waa borom bopp mooy ñi nga xamante ni des fois seen bëñ day metti lool, ñu dindi bëñ bi mu tuxu si beneen bëñ, ñu yaakaar ne bëñ bi la, ñu dindiwaat bëñ boobu muy tuxu di tuxu di tuxu. Loolu mooy borom bopp.
Kooku moom borom bopp
Xam nga rek, mais luñ ci mën doon dañ lay faj ba nga wér, macha allah daal dañ koy jat Jox lay garab nga utiliser ko, gis ay résultat.
da nga koy Léegi wàllum ngóor tamit, ku góor bu gaaw a dàgg, gaaw a yegg, xam dañoo wax ci yokk awraag yooyu rek, mooy waxu góor bu gaaw a yegg ak yooyu ak ku bëggu ci wàllum sëy yooyu yëpp.
Waaw, góor buy gaaw a yegg, man li ma la jox dalay faj ba nga wér pelek. Góor bu dul jógal, ñi nga xamante ni seen awra du jóg, dama koy faj ba mu wér.
Waaw, du jóg.
Ñi nga xamante ni seen awra balaa moo jóg day yàgg, dama koy faj ba mu wér.
Day yàgg, mooy joueurs yi échauffé rek, entraîneur bi gëmu leen quoi.
Ñi nga xamante ni seen awra bu jugee ba pare day wàccaat, dama koy faj ba mu wér. Ñi nga xamante ne ni dañuy gaaw a àgg, dama koy faj ba mu wér.
Ak ñi mi-temps taw reprendre.
Ñi nga xamante ni buñ sëyee benn yoon ba pare duñ mën a sëyaat beneen yoon, dama koy faj ba mu wér.
Yëpp da nga ko lijjanti. Jeex ku tële.
Maanaam ku tële dama koy faj, Seex. Nit ku tële ba mënoo dara, dama koy faj ci néegu sëy. Ku tële nag laa la impuissance sexuelle, dama lay faj ba ak foo mënti dem si kër ko àdduna, ak foo mënti dem.
Jeex na ko. Ku tële. Dina ko.
Faj naa si koo xamante ni billahi wallahi wa taalaahi, kooku 2012 xaw ma 2013 la amoon feebar boobu, barki alquran. Jabar ji moo muñ ndeysaan, gore lool, toog di ko sëyal. Ñu bari dañoo naroon tas sëy bi. Magam bu nekk Italie, xëy na la mas naa ko Italie, mas naa la koo wax si benn émission.
Mos nga ko waxoon, waaw.
Man gëwma tapale gu mel ne mën naa tegal audio bu la neexee.
Woo nga ko.
Comprendre nga?
Waaw.
Magam jógee na Italie yóbbu ko fépp si Sénégal, si ay sëriñ bu sëriñ ba si Dakar gi, gisul résultat. Billahi ndeysaan, waaye xale bu jigéen da ko bëgg lool.
Ndeysaan.
Ma génne loon ko ay saraxam, jox ko garab mu suuru, jox ko garab mu utiliser mu naan.
Mun naa mu dégg jàmm.
Billahi wallahi wa taalaahi, matut 2 semaines wala boog 2 semaines la toog daal boobu. Xam na nag utiliser ko bu yàgg ba kii gis ay résultat, mais xam naa peut-être doon xool lu gën a ba xam kii na, mais ay 2 semaines yooyu la ma sant gërëm ma.
Tey waaw tey.
Te billahi wallahi wa taala si la jël soxna si jour boobu, te mënul woon si soxna si dara. Te depuis 2012 xaw ma 2013 ba ren jii.
Ndeysaan.
Waaw, barki alxuraan.
Yàlla na Yàlla bar moo tax da ngay seen kuy xool suñu émission yi di critiquer rek, xoo fekk xamoo lu ñu liggéey ci société bi.
Sant Yàlla. Cheikh,
Di toog rek, ñun ñu ngi jariñ loo xam ne xamuñu ko de.
xam-xam nekkul ci ay yëre yu rëy, nekkul ci ay mbaxana, nekkul ci ay yëre yu rëy. Man mën naa sol sama yëre Sénégal wala chemise sax di la jox garab nga gis ay résultat, di faj nga gis ay résultat.
Di faj. Macha Allah. Léegi waxtu benn dem cat nag, cat noo def ak moom, mën nga ko formaté ba mu deñ.
Xam-xam si bopp lay nekk. Cat ak loolu du problème. Ku cat jàpp ak am na ñoo xam cat moo leen téye, ñu foog dañ leen a liggéey, fekk liggéeyul. Cat rek moo yàq seen àdduna.
Cat.
Am na ñoo xamante rab moo leen téye, ñu foog dañ leen a cat moo leen jàppal, dañ leen a liggéey. Moo tax sëriñ ñu bari ràññewuñ loolu, mënuñoo seet moo tax. Waaye Yàlla dimbali nañu ci loolu, si seet listixaar, si ilmul xuruuf, ilmul adat.
Bu ñu seet moom.
Nee naa nit ku nekk dafa am tur ak sant. Bi nga juddoo sa yaay daf la tuddee, sa yaay dafa am tur ak sant. Bi nga juddoo sa papa tuddee la tur ak sant. Tur yooyu dafa am ay rawxaan. Ba soo tuddoon exemple Cheikh, nga génn si mbedd bi ñu la Cheikh ya, da ngay gestu.
Da ngay gër.
Bu fekkee da nga tudd Cheikh, ñuy woowee la Moodu, doo gestu, parce que tuddoo Moodu, Cheikh nga tudd. Léegi tur yooyu dafa am ay rawaan. Boo bëggoon liggéey nit ki mu jàpp sa tur yooyu ngay jaar ak santam ak tur yaam bu ko jaree.
Jeex na.
Bu fekkee da nga bëggoon def leneen nit ki def ko lu bon wala lu baax, si tur yi ngay jaar. Bu fekkee da nga bëggoon xam li nekk si yow te waxoo ma ko, damay xam nangam ak nangam, nangam ak nangam. Xam nga bu fekkoon allahu akbar, Cheikh, xam-xam dafa am.
Jeex na waxtu benn dat ba billaay ba ak BFM tamit ak concours ak yëpp ENAM Sada ak yëpp da nga koy lijjanti.
Billahi wallahi taala. Concours bagak BFEM, ku def concours pour
Douane ak waaw.
am permis wala wàllu këyit pour genre concours, xam nga, wala ngay xam nga ku bëgg ay këyit ak lum ci manti demee, wala ku bëgg liggéey mënoo koo am, nga war liggéey bay bëgg a dee mënoo koo am, xam nga, kuy def concours ak bac ak lu mu mënti demee, xam nga, ak lu baree bari, macha allah daal, wax dëgg Yàlla.
Ak nekk bitim réew bëgg kayit ak xeet yooyu. Macha Allah.
Xam nga xëy na affaire yi bari na lool, waaye xëy na liñ naan kulim juum, déedéet, kulim da nga dut juum, mais da nga dut matal.
Yàgg fi Da nga dul matal.
Xëy na matalu ma li ma waroon wax lépp, waaye dañoo tënk yenn yi rek.
Mais jeex na, dina ñëwaat ak Tektal TV incha Allah.
En tout cas daal, képp koo xamante da nga feebar, mënoo comprendre sa bopp, nga dem hôpital wéroo, nga dem si sëriñ wéroo, nga dem foo mënti dem wéroo, boo ñëwee incha allah di nga sant Yàlla bu baax a baax a baax si kàttanu Yàlla. Ma loolu Yàlla may na ma ko, sant Yàlla, parce que ñun bokkaale wuñu Yàlla, du ñu tappale, du ñu naxaate, du ñu fen, du ñu wax lu ñu gëmul.
Macha doo dóor kat macha Allah.
Macha allah daal, képp koo xam ne tànk yu metti moo la jàpp, boo ñëwee ñu faj la ba nga wér.
Ok.
Boo mënul dox, AVC ak nga paralysé ak ngay crise ak ba ci ku bëgg wàllu kaaraange, ndomba kaaraange, ndombali moo nekk nii, ndomba loolu bëgguma sëriñ di ko pirater parce que dama bëggoon a sax wax kii la yooyu, waaye ndomba kaaraange bii moo nekk nii, moo am morsoy xonq yi ak petaaw yi ak ñaari gaw yi.
Waaw. Ak cité ndombo kaaraange ndomba yi nekk nii. Ah ila bii moom daa mel deru gaynde la de wala ah bii de ko peut ah waaw. Petaaw yi ñaari gaw yi jeex tëgg
Lii boo ko kiiyee tënga doomu aadama. Am na si yeneen yoo xam te dañ koy liggéey, am juróom-ñaari gaw la, dañ koy liggéeyee tisi muuma ak tisi ku mënul wax, maanaam pardon, mooy muuma.
tiiti muma ku mënul wax mooy muma ba léegi muma ak tëx
Am ñoo xamante ne xëy na waaw, muuma moo tëx ak lépp la boole, ak koo xamante ni ku génn àdduna la, koo xamante ne dafa gaañu daal, cangaay li ñu dagg si tisi si perkaal bi, ak koo xamante ne ni gumba la, silmaxa.
waaw ku génn àdduna ku dëddu gumba silmaxa
Ñett yooyu lañu jël. Koo xamante ni yow tënga ku mënul, maanaam nit mënul si yow dara, ku mënul wax, mënul gis, mënul ci moom, mënoo yow mi génn àdduna ñu rafetal ko, mënoo sa bopp dara ci loolu.
mun ci yow daal
Te xam-xam ci alxuraan lañ koy liggéey loolu, te nekkul lu bon, kaaraange total la.
masha Allah Kaaraange total.
Xam nga macha allah daal, wax dëgg Yàlla xam-xam baa ngi fi, kaaraange, protection, lépp a ngi fi daal macha allah.
Ah, gàdda.
Ci wàllu bayre ubbiku, nit ku lu mu umu umu mën na laa tijji ci ay sunguf yu wér te wóor.
Jeex na ko.
Nga yor ay ngelaw seytaane, dañ lay tijji, dañ lay faj. Lii ngelaw su dee ngelaw seytaane, lii la ñuy jël, deru mbaam la, mbaam mu dee, mbaam sof, am sunguf yu ñuy jël, ay sunguf yu bari, ay garab yu dee lañ koy liggéeyee loon, garab yu dee yu bari.
Kii kan la? Deru mbaam, ok. Te yow li yenn sëriñ si def naan da ngay wuti nangam, yow li loo koy wut loo day fekk am nga ko pare.
Man Cheikh fii man lépp laa kiy teg.
Barka. Jeex
Bu fekkee man li ma am dafa jeex sax, damaa xam ne utal sama bopp ci àll bi. Man xam-xam daf ma jaral damay taal sama to dugg ci àll bi Cheikh.
jeex na.
Billahi wallahi wa taala. Xam nga waaw, xam nga ñun xam-xam dañoo xam garab.
Bokk nag sëriñ si jënd garab de wala ñu indi leen ko. Jeex.
Am na garab yu la xëy na sax beneen yoon dinañ si dugg, parce que garab rek bu ñu la si tënkuloon garab bi nangam li nangam nangam, xam nga yooyu yeneen xam-xam la.
Mais beneen yoon waxtu benn tam ba tax non dinañ yaatal, dinañ incha allah bu soobee Yàlla.
Te Yàlla mën nañu xam-xam moo xam nit ki am ndoxu siti dañ koy faj.
Koy sant ak gërëm soxna si madame Konté.
Ndoxu siti bi muy tàngal sa yaram, xam nga, wala noo sa wey di ñuul, nga am ndox sa yaram bi di xasan, nga am ndoxu siti, tànk yi xar, ndoxu siti jàpp la, ak at yu mën a def dañ lay faj ba nga wér pëlëg si ndoxum siti.
Tànk yi xar.
Nga am hémorroïde tamit dañ lay faj ba nga wér pëlëg.
Macha allah,
Nga am bopp bi metti, biir buy metti, feebar bu la mën a dal nga dem hôpital wér, boo ñëwee ñu faj la.
macha allah.
Mas tànk yi metteeg, yokk awra, crème fesse, ventre plat, xam nga yépp mi ngi fii macha allah. Xëy na liñ naan ku lim ju waaye ku lim doo jum, waaye da nga dut matal.
Da nga dul matal, macha allah.
Mi ngi noonu daal, feebar yi bari na wax dëgg Yàlla.
Koy sant ak gërëm.
Waaw, mi ngi noonu daal, ku yor rab sax dañ koy faj ba mu wér, ñu génne la say sarax ak yooyu nangam ak nangam, xam nga, tension, prostate, asthme, ku paralysé, xam nga, mi ngi noonu daal, ngelaw seytaane, colopathie, xam nga, macha allah daal dafa bari. Ba kuy yu xel sax Seex, kuy yu xel ñi nga xam dañ naan comme noonu, nga xam dañ ko def feebar, xam ne day ànd ak seytaane.
Ku yu xel. Yu xel.
Loolu bu ñu defee li ñu def jox la ndox nga naan, da ngay toog 5 minutes doo wax, boo ko naan ba pare après 5 minutes ba la neexee nga wax, li des nga continuer di ko utiliser. Yu xel moom pare nga ci àdduna.
Macha pare nga ca.
Lu hôpital mënul faj dañ koy faj Seex, wala moom macha allah Yàlla dimbali nañu si daal macha allah daal.
Macha allah, kontaan.
Affaire yi xam nga mi ngi noonu, bayre njaay ak lépp mi ngi fi. Xam nga képp kuy jaay nga bëgg bayre njaay, bëgg bayre, xam nga bayre am na ñoo xam bayre su ma la ko defaloon sax yenn yi bu dul bayre njaay nga bëgg bayre sa bopp, sunguf su ma la joxoon sunguf nga sangoo ko, képp ku la gëj a woo daf lay woo téléphone.
Mi ngi ci biir ak bayra nit ak. Waaw.
Ñi nga gëj a dégg depuis 2080 nangam dañ lay woo téléphone, wala lazim.
Jeex na, macha allah.
Xale yi bu dee góor la nga sangoo ko, bu dee bayre bi, bu dee góor nga sangoo ko, jigéen ñi ñooy njëkk a manifesté wu ci yow.
Ñu njëkk a manifeste.
Te ñi nga gëj a dégg ñëpp ñoo lay woo. Mayoon naa ko benn sëriñ mu ne ma ñamam ameroon ba yëpp dañ ma fay, wala lazim la ma ko waxee, billah, te sëriñ la.
Ne sëriñ la, barke Rasul ngay xamante ne ah barke Rasul Cheikh Konté borom produit yu baax yi.
Xam nga gaa yu bari fii la ñuy ñëw di kii quoi, xam nga. Beneen it Cheikh ma yokk si rek, kuy fiire jabaram, kuy fiire jabaram maanaam nga bëgg tukki te wóolu sa jabar, wala xam ne am ñoo ndeysaan, am na xale jigéen ndeysaan, des fois dafa am lu leen rab moo leen kii ba ñuy ndeysaan dañuy am borom kër ba pare di taxawal feneen.
Waaw. Kuy fiire jabaram, wóoluwul jabaram, waaw. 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 Di jàdd.
Am ñoo xam ne tayuñu ko, am ñoo xam ne tayeef la, waaye nga am sa jabar ak koo mënti doon wóolu woo ko ngay tukki, am na loo xam su ma la ko bindalee nga def ko sa sàkkara sëy ak moom, keneen ku ko tiim moom leneen la ñuy waxati.
Waaw.
Yow nag boo ko bëggee sëyaat ak moom nag dama am lu ma la bind jox la nga raxas ko ba pare doog a kii mu après dara du la arrivé.
Day wàcc. D'accord.
Loolu xam-xam yaa ngi fi Seex, fii xam-xam yu wér te wër la.
Mais ba wutal nga góor tamit, góor bu bëggee mooy tamit jigéen bi bu wóoluwul jëkkëram parité.
Waaw, loolu moo xam góor yëpp mi ngi si daal macha allah daal.
Ah, man damaa bëgg lépp muy doon parité quoi, comme assemblée bi parité lañ ko def.
Loolu mooy kuy kii bayre njaay fay coow ak yëpp, wala kër guy tàkk yëpp dañ koy fay, moo xam jinne def ko, moo xam rab, xam nga mi ngi noonu daal.
Fay coow kër guy tàkk.
En tout cas affaire yi mi ngi fi, wàllu enzyme yëpp daal dañ koy faj, tànk yi metteeg yëpp yëpp macha allah.
Macha allah. Macha allah.
Feebar bu nit ki am mu taw a wér dañ koy faj ba mu wér.
Macha allah.
Ba ci wàllu karaw, nit ki am leel bëgg karaw, góor ak jigéen ñëpp am na fi wàllu liy maye karaw ak yëpp daal macha allah daal.
Karaw. Li may karaw.
Waaw.
Macha allah, numéro yaa ngi noonu daal. Jërë ko gërëm nga madame Konté.
Di nuyu sama soxna madame Konté, di nuyu waa Touba yëpp, di nuyu sama waa kër foofu, di nuyu Mamadou Sow Allemagne ndeysaan ñëw na fi indil ma xéewal, indil soxna si ay cadeau.
Waa Touba. Nuyuwaale Mamadou Sow Allemagne. Indi teraanga ak sow.
Wax dëgg Yàlla nit ku baax, te xëy na am na luñ seq, waaye xëy na mën nañ ko bañ a wax parce que nit ki moom booy liggéey ñëpp lay xam, ñi day nekk ba nekk famille ci yow.
Borom baax. Ndeysaan.
Xam nga am na nit ñu baax macha allah. Di nuyu ñëpp ñi nga xam ne jëflante nañ, moo xam nga gis ma nga xam mosoo maa gis. Waaw, képp ku bëgg a faju daal da nga ñëw asalem, ay asalem raay ba.
Raay ba. Raay ba nag ab raay nekku fa, train jaaru fa.
Waaw, ab raay nekku fa daal, mais noonu la tudd. Boo laajte asalem raay ba rek ak fépp foo mënta jóge si Dakar wala si Sénégal wala feneen ak feneen, Dakar ngay ñëw asalem raay ba, nga laajte école Lyon wala nga woote sa numéro téléphone yooyu. Waaw, nga gën a kii daal, ñu gën la tegtal daal. Comprendre nga, mi ngi noonu daal. En tout cas wala yéen ñi boo leen wootee jotoo leen, ngeen di insister. Mën ngaa toog sa un mois doog maa jot wala doog ñu jot, loolu moom du benn problème, waaye jaayuñ kenn lu ñu amut, waaye lépp rek ci liggéey bi la ñu comprendre ko daal.
Macha allah.
Ñi insister rek, même boo message WhatsApp ñu yéex a tontu rek, wooteel appel normal di insister, incha allah dina la jàppale.
Doole waatal rek incha allah.
Ku Yàlla dimbali daal incha allah Boo jotee daal sa aajo fajo ci kàttan Yàlla ak mbaaxam.
Incha Allah. Kon dinañ demaat Europe dori ji émission yëpp.
Incha Allah, waaw. Di nuyu waat waa Espagne bi ñu jógee bu yàggut lool. Di nuyu waa Espagne ñëpp, ñu fa fekk ñëpp, macha Allah. Beneen yoon dinañ jàll France, jàll feneen. Di nuyu tamit waa Dubaay, di nuyu Cheikh Omar. Gëj naa fa, di nuyu waa Dubaay yëpp. Xam naa du ñàkk ñu demaat fa incha Allah, ay tournée foofu ak faj ak leneen ak leneen. Di nuyu ñëpp ñi may jëflanteel, di nuyu ñi may jàpp si liggéey bi, macha Allah. Fi amaanillah daal, ba beneen yoon incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf. Gërëm nañ tamit ñun waa Allemagne te Ousseynou Ly, di xaritu Mamadou Sow boobu, Ousseynou Ly sun lépp. Waa Cologne ak Dieynaba Diabaté Allemagne. Mami d'enfant France, Sayer Fall Espagne. Gërëm nañ Abdou Khadr Wade Barcelone ak Gandiol ak Saint-Louis, moom foofu day partagé Tektal TV. El Hadj Ndiaye Allemagne, Germanie, gërëm nañ ko bu baax. Fatou Diop Amérique, Modou Samb Amérique, gërëm nañ ñëpp. Malick Jité Grèce. Yoon bu mujj ci biir émission bi, numéro Cheikh Konté, Cheikh borom produit yu baax yi, dafa 78 397 65 93, 78 397 65 93, beneen 78 475 06 06, 78 475 06 06, beneen bi 78 116 15 48, 78 116 15 48, beneen bi 70 592 93 94, 570 592 93 94. Numéro Cheikh Konté, Cheikh borom produit yu baax yi nekk ci Aslem, ci wetu école Lyon, Aslem raay ba nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko, leneen ñu bàyyi Yàlla mu xam tëlewu dara te mën na lépp. Gërëm nañ Baye Massamba Diop bu Derkele nekkoon ci équipe technique bi, Petit Sow bu mère Khady Ndiaye yaayam Thiès nekkoon ci équipe technique bi, Oumy Kane di yaayu Baye Mass, docteur Soxna Ganga Wade di soxnaam. Gërëm nañ tamit sëñ Fall Mbacke Diop ci large bi yoroon caméra, mi ngi taqale, xam li muy def baax na baaxul. Soxna May Diop ci réalisation bi, gërëm soxna Zeynab Diop, soxna Fat Jaxat Nijaay Seexu Jaxate. Tektal TV télé tollu ko fii, émission Tektal, émission bu mag bi, du ku ne fii toog, ku fi toog tam defee lu leer dootoo fi toog. Cheikh borom Cheikh Konté, Cheikh borom produit yu baax yi, xewal dikk loraange dakk, moom daf koy teg ci yoon. Kon Tektal TV télé tollu ko fii, ñun ak Cheikh ca kaw ca kanam.